Li gën a am solo mooy or bi ma la wax moom, defal ni ma la ko waxee.
Dinaa ko def, waaw, mi ngi ma denc.
Waaw, bu ko defee incha Allah gaaw jàmm yeex jàmm.
Waaw.
Waaw kay, loolu dalaa gis nen ne.
Jërëjëf, kontaan naa, leer na nañ.
Waa kay, Yàlla na Yàlla def nga gën a kontaan, macha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw kay,
kontaan naa, yal na Yàlla fay.
Jërëjëf, amiin, Yàlla ñu boole nu ko.
Amiin, amiin, incha Allah.
Jërëjëf nen ne. Acca Baye Sall, nañ ko di wéy di woote rek ba serveur bi ñëw jàmm.
Acca ba tey na keneen dugg.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, bisimilah, koy woote?
Maa ngi wootee Foire.
Foire.
Waaw.
Macha Allah, at yi ñaata la?
29 ans.
Waaw, bisimilah. Nee na 29 ans, macha Allah, gaaw jàmm yeex jàmm, dégg nga?
Waaw.
Mu ne yaa ngi dégg nag carte téléphone wala xabaar booy dégg bu xam ne da sedd sa xol.
Waaw.
Xabaar looy lijjanti nga xam ne ñu ngi la koy woo ne la sotti na wala kaay ñu defal la nangam.
Waaw.
Wala li nga doon lijjanti leer na.
Waaw.
Mu ne sa diggante ku jigéen bàyyi ci xel mu xaw a lëndëm.
Waaw.
Bu fekkee ne lëndëmul rek, bàyyi ci xel mu xaw a lëndëm te nga saraxe, boo ko mënee nga saraxe lu weex, dégg nga?
Waaw.
Lu weex li dem na ci nen wala soow wala nga génne tamit lu mel ni sondeer wala nga génne ceeb.
Waaw.
Loolu loo ci am rek nga sarax ko na baax bu soobee Yàlla.
Waaw.
Nee na taxawal na nag sëyu kenn bu neex.
Waaw.
Sëyu kenn mi ngi taxaw sa kanam, danga am koo bëgg.
Waaw, am na ku may génnal de.
Ah, mën ngaa dem ba sëy ba taxaw de.
Waaw.
Waaw, mu ngi nii taxaw.
Ah, comme kooku nu mu maanaam nu mu mel?
Xaaral ma xool ko ba xam.
Waaw.
Kooku dafa am teint clair, ñuulul de.
Waaw.
Ñuulul kooku de, doo ko boole ci ñu ñuul de.
Waaw.
Te it dafa nekk koo xam ne borom màndarga la, am na daal loo xam ne loo koy xàmmee, lu mu bëgg loolu, lu muy takk wala lu muy sol.
Waaw, waaw, waaw.
Léeg-léeg mu muuru wala daal mu takk pirig.
Waaw, waaw.
Nee na moom nag du mag, dafa xale la trop nag, xelu xale la yor.
Waaw, waaw.
Nekk na itam jànq boo xam ne xamul dara ci ni ma la ko mën a waxee.
Waaw.
Nekk na itam koo xam ne kuy jàng la.
Waaw.
Nekk na itam koo xam ne borom bopp la.
Waaw, noonu la, waaw.
Waaw kay, loolu nga ma laaj daal, noonu laa ko gisee, xaw ma ne kooku nga génne, xaw ma, waaye kooku moom moo taxaw noonu.
Waaw, waaw, baax na, waaw.
Waaw, nee na na nga génne soow saraxe.
Waaw.
Génne gerte kemb, génne tàndarma.
Waaw.
Sa digganteeg moom baax na de, waaye léeg-léeg nga am ci xel ñaar wala boog mel day dox ba yàgg mu taxaw.
Waaw, waaw.
Diggante bi doxul na mu war a doxee de. Ni mu doon doxee moo gën a gaaw léegi, ni muy doxee day raam léegi.
Dëgg la, waaw.
Waaw, loolu moom ma ci jaaxal.
Waaw.
Mu ne waaye bu dee baax ngay laaj, baax na, boo ko amee di nga am jabar.
Waaw.
Waaw, na nga saraxe tam fan yi paase dangaa réer la woon wala nga war a saraxe, génn am loo génne lu diis saraxe ko lem la mu yére.
Waaw, waaw, moom laa war a génne yére, waaw.
Moom nga ko war a génne.
Moom laa war a génne, waaw.
Waaw, génne ko saraxe ko.
Waaw.
Am nga yére boo xam ne yaa ngi xel ñaar bu nga joxe ko ngir boo ko amee, boo ko saraxee dina baax ci yow.
Waaw.
Sa wàllu liggéey itam léeg-léeg nga am ci xel ñaar, waaye baax na liggéey ba.
Ah, baax na, waaw.
Liggéey bi bonul de.
Waaw.
Mu ne lépp loo xam ne yaa ngi koy lijjanti, bu Yàlla defal jàmm nga am alxayri ci lay gën a baax.
Waaw, waaw.
Waaw, loo amee daal koo xam ne kii bëgg nga ko ba takk ko muy kii. Sa wërsëg dina gën a jàppandi.
Waaw.
Waaye na nga ci génne sarax, boo ko defee day baax bu soobee Yàlla.
Waaw.
Loo doon metti fan yi?
Sama digg ginnaaw bi noonu moo doon xaw a metti tuuti rek.
Digg ginnaaw gi metti jàpp ci côté bi, wet gi.
Waaw, waaw.
Waaye tamit dangay léegi yenn saa yi nga xaw a mel ni lu sonn de, coono bi dafa
Waaw, waaw, coono bi waaw.
Waaw, xanaa coono de moom mën naa am dangay liggéey bu xaw a mel nga toog daal.
Waaw, waaw, li may toog moo ëpp. Bureau la moo tax.
Waaw, xaw a bari li daal te li ngay doo doxe, boo ñibbee tamit dangay dem julli daal di toog sa kër. Continuer toogaay bi rek wala ngay tëdd.
Waaw, loolu la kay.
Waaw, looloo tax.
Waaw.
Mu ne boo mënee di ko frotté baax na ak di ko laal ndox mu tàng léeg-léeg.
Waaw.
Boo demee tam ba defoo dara nga tàll say tànk bu baax ba sa sidit di tàlli dina baax. Doo li ngay dox bariwul de, sëñ bi.
Waaw, dëgg la kay.
Yow lépp lu am dalay fekk si.
Waaw, loolu la kay.
Li ngay fekki bariwul.
Day fekk bariwul kay.
Ñoom ñoo lay
Loolu la kay. Waaw, loolu la kay.
Maa la ko wax, li ngay li ñëw la fekk si ma ëpp li ngay dem fekk, bu dee xarit ñooy, bu dee client ñooy ñëw, bu dee ba lu baree bari daal loo xam ne say ko fekk si la bëgg, bëggu la fekkee.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw kay bàyyi, moo tax génne sarax boo ko mënee ngay faral di sangoo ndox mu tàng dee ko def.
Waaw, waaw.
Génne 1 kilo këriñ nga ñaan si soxla nga saraxe ko.
Waaw.
Waaw, loolu tam boo ko defee incha Allah gaaw jàmm yeex jàmm.
Waaw.
Waaw, génne sarax yooyu boo ko.
Waaw.
Waaw, xale bu.
Ah, baax na. Gis nga si mucc daal.
Macha Allah, njaal benn dafa am mujj, njaal benn ak mujj yëpp du benn.
Waaw.
Mais gis naa ci njaal benn.
Waaw.
Boo xam ne day sedd, day neex.
Waaw.
Wërsëg am dem ba ca kanam tam mu am mujj bu neex.
Waaw.
Ñaar yooyu de gis naa ko, su amul woon man la def ci nangam, te même bu am fekkee ne sax loolu amul.
Waaw.
Boo defee sarax, Yàlla suñu borom na la defal jàmm.
Waaw, maa ngi def na.
Te gis naa ci jàmm ak salaam, defal sarax yooyu pour l'instant, dégg nga.
Waaw.
Waaw, bu ko defee dina baax. Liggéeyukaay moom gisuma ci lu ma lay wax xanaa. Dangaa bëgg na dem ci dëkk tubaab yi.
Waaw.
Yaa ngi koy lijjanti nag.
Waaw, moom moo taxoon mu bëggoon génne yére bi sax.
Waaw kay.
Waaw.
Xaaral ma xool ko. Waaye nag yow de am na kenn ku góor gu la jàppale ci liggéey bi, ci wàllu tukki bi.
Ayca, ba tey kooku dem na 77. Na keneen dugg 328 89 23. Ayca, Mama Dior, jëlal mbokk moom.
Waaw, maa ngi nuyu nag sama rakk bopp. Sës ci man rek te du ma rek Fatou Diallo. Di ko ñaanal, namm naa ko lool, wéetal na ma. Kon ba tey ñoo ngi laaj ba toog rek.
Yaay.
Fatou, ñoo ngi nuyu yaay Seex, yaay Seex yi, yaay Asana Ousseynou, macha Allah, li mu mag lu mu jóg. Di la nuyu yaay Deef, di la nuyu bu baax, namm naa la trop Diallo jéeri. Namm naa la, di la jaajëfal bu baax, di la ndokkee. Xam nga ne fii ma toog man, xam nga mënu ma, xaw ma ko jéggi, mënu ma laa wutu, maa ngi jaxasoo, gis nga. Fatou, gaaw a ñëw, boo noppalu woon nga ñëw. Jàmbaar, wax dëgg Yàlla, jàmbaar dëgg nga. Nu ngoo liggéey, amoo benn jafe-jafe, rafet xol. Ah, Diallo jéeri, wóor na Yàlla li baax sama xol laa ko tibbee.
Borom gore.
Waaw, dafa baax. Waaw.
Taalibe da baax.
Waaye damay gërëm sama rakk bopp, dafa baax ci man, bëgg ma. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Aram Thiaw bu baax, di ko ñaanal. Tey moom xaw ma lu xew ba gisuma ko, macha Allah, Thiaw te namm naa ko moom tam, man guddi gi laa nekkoon. Di nuyu nag, di jaajëfal sëñ Ousmane Faye, sëñ Ibrahima Faye, maam Diarra Brasma, Adja Ñaaña Ngom, macha Allah. Surtout Jama Sow, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu sëñ Cheikh, sëñ Bay Sarr moom gisanteegul, di ko nuyu, di ko ñaanal, macha Allah. Adja Adja, waaye gars yi ñëw leen. Allo, allo.
Def ko main libre.
Waaw, def naa ko. Parce que daa dem. Allo, kooku dafa dem ba DJ Saliou Baye Sall.
Ayca, na keneen ñëw 77 328 89 23. Lu la neex, lu la naqari, ñu daal di koy seet ba mu wasaa. Mama Dior Ngom moom la àndal ci direct bi. Ayca, ñu jël kooku.
Allo. Naa def soxna si. Maaleykum salaam.
Dañoo bëggoon leerlu.
Ah.
Dañoo bëggoon leerlu.
Waaw, bisimilah, fooy wootee?
Parcelle, 32 ans.
Di nuyu waa Parcelle bu baax, di leen ñaanal jàmm. Nee na 32 ans, gaaw jàmm, yéex jàmm.
Incha Allah.
Mu ne soxna si dina am, di nga dégg sëy bu xaw a am tuuti lëndëm lëndëm wala ngoro.
Dëgg la.
Maa la ko wax, sëy bi dina xaw a am tuuti lu la loo xam ne daal.
Am na bu ma dégg sax.
Am nga boo man koy, maa la ko wax ke sëy bi kay ngi nii.
Dëgg la.
Waaw, borom nag dafa mel ni dañu koo jëkk a jóg daal, ku jigéen ki.
Waaw.
Jëkk nañ koo jóg. Ku ah.
Ma ne ku jigéen ki mooy sama mbokk.
Moom kay mooy sa mbokk, nee naa la ku jigéen kay sa mbokk, waaye danga koo njëkk a jóg. Sëy bi moom yàq, dugal nañ ca loxo, na ma Yàlla jéggal.
Dëgg la.
Dafa am yàq-yàq ci biir.
Dëgg la.
Waaye nag bu ca góorgóorloo mën naa delluwaat ba toogaat nag.
Incha Allah rabbi.
Yow nag ma xoolal la tamit wàllu gént yu bari yi ngay gént.
Waaw, bëri na torop.
Dangay gént ay gént yoo xam day doy waar, daanaka boo géntee 10 gént, benn gént nga cay xam.
Dëgg la.
Mooy nekk sa bopp, nga dem ba mu yàgg nag gént yi ñëwaat di wàcc benn par benn.
Wallaay dëgg la, tay rek.
Noonu lay def wallaay, parcelle noonu la, noonu ngay def. Yow dangaa am loo àndal nag.
Dëgg la.
Looy am danga koy yëg, dong dul xam nag day ñëw rek noonu nga daal di bàyyi, waaye day jékki-jékki nga xool na ah, lii kay waroon nañ ma ko.
Dëgg la.
Lii kay gisoon naa ko. Mu ne ana ku baax ci sëñ bi?
Mu ngi fi, amagu ma dem.
Yii yaa ngi am de, am na koy leewaatool ku baax.
Dëgg la.
Ah, kii de moom jëkkër la moom, xanaa alxeer rek moo des.
Incha Allah rabbi.
Macha Allah, mu ne bu subaak jàmm, tey la lan? Tey la mardi.
Waaw.
Mercredi na nga def laaxu na tëri ñetti ndab sa biir kër, ñetti ndab yaa koy togg nag.
Incha Allah.
Wala nga jox sa jànq wala nga jox sa rakk, mais daal ca biir kër gi nga koy defee.
Incha Allah rabbi.
Loolu mooy dama lay wax ne doo jënd laax bi ci marché bi, doo ko jënd ci buntu kër, yow yaay jënd sa benn kilo dugub. Boole koog liibaru ceeb, ni ma la ko waxee, dégg ko, samay sarax laa wóolu.
Incha Allah rabbi.
Nga araw ko ba mu yegg, togg ko laaxu na tëri, saraxe ko, sarax bëgg na ko trop.
Incha Allah.
Boo ko defee incha Allah, boo paree nga génn tamit 2 kilo kii, benn, ñaar, ñett, ñett, 2 kilo mburu.
Waaw.
Juróom benn sondeel.
Incha Allah.
Bu ko defee daal ragal naa ne kooku nga xam ah.
Six sondeel.
Waaw.
Waaw.
Moom yaa koy séddale taalibe yi, noo ko loo leen ko joxee baax na.
Incha Allah rabbi.
Yaa ngi am xaalis bu bari, mu ne waaye tamit sëñ baa ngi ki nga xam ne yaa ngi liwaatoo ak moom, dafa mel lu am jabar de wala boog amoon na ko.
Am na jabar nii.
Ah waaw, kon nag kooku koy baax na.
Incha Allah.
Man na laa yor te bëgg na la, lu mu lay wax nag yenn saa yi nga am xel ñaar ndax dangaa bari ay déception lool sax.
Dëgg la torop, bari na de.
Ii, dañuy ñëw di wax di dem, di wax di dem yenn saa yi, mais léegi mënatoo gëm nit, kenn mënu laa da andi déception wala soxla.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, loolu la waaye woon a wax nga ne waaw rek jàll, looy am dalay bett.
Incha Allah rabbi.
Waaye moom mii da ku baax la.
Wallaahi, incha Allah.
Waaw, soo génnee sarax yooyu Yàlla mën na def jàmm seen diggante, xéwal taxaw ca.
Incha Allah rabbi.
Ngeen ne am na matériel boo war a jot nag, lu mel ni portable wala xaalis boo war a jot, xaw ma nag foo koy jëlee, waaye yaa ngi jot xaalis bu takku.
Incha Allah rabbi.
Ñeen sëy bi itam dafay ànd ak kër wala boog toog ci programme bu kawe.
Incha Allah rabbi.
Mooy dangaa dëkk ci këru famille rek toog di muñ.
Waaw, kër famille.
Ngi nii de kër famille la doy muñ rek ma fa.
Wallaahi.
Léeg-léeg mu xaw a doy waar, waaye nag del ngay génne sarax yu gerte.
Gerte, waaw.
Waaw, di jël léeg-léeg nga def glace.
Glace, waaw.
Wayal ba mu way ba nga xam ne glace bi defar nga ko ba mu wow koŋ, nga bàyyi ko ca kër ga ñu di ko naan.
Incha Allah rabbi.
Waaw, mu ne sa yaram tam xawoon naa gis ci ginnaaw ba sa bopp xaw a ub.
Billaay wallaay.
Lan moo doon metti denn?
Man de fan yi bëñ bi moo ma sonal, waaye yaram bi tamit da ngay yëg des fois nga gis lu si déplacé wu di metti affaire yooyu.
Wallaay, wala léeg-léeg wet gi, léeg-léeg tànk bi, léeg-léeg Léeg-léeg bopp bi.
Wallaahi. Damay sonal.
Tànk yi da lay sonal de.
Damay sonal des fois.
Tànk yi nag du ñaar yëpp, mais benn bi moo lay gën a sonal, oom yi.
Wallaahi, xam naa machine bi la, toogaay ñaw bi.
Ah, kon loolu la moo tax oom yi di métti, dangay ñaw.
Waaw, damay ñaw kay.
Macha Allah, kon baax na, dina baax. Yow kat yoo xam nga dinaa xamante yow moom nga fexe ñawal Mama Dior rek.
Billaay, incha Allah, nga sol lu rafet, nga sol lu rafet, Mama Dior.
Ah.
Ma ne nga waa di nga sol lu rafet, incha Allah rabbi.
Jeex na léegi nag yow.
Aha.
Koo aman maanaam muy ñaw ak yow wala muy liggéey mu mun la ginnaaw wala mu seen diggante bi xaw a naqare ba pare ngay négocier ak moom.
Waaw, keroog woo na ma.
Waaw.
Sama patron la woon, dafa amoon jëkkër, après mu arrêté mu dem, après mu bëgg a ubbiwaat, léegi muy woote waat pour ñu ñëw.
Waaw, na ñëw.
Pour ñun ñu dem foofu ci moom.
Pour ngeen demaat ci moom, yow yaay ñëw. Léegi nag mu am jëkkër ba mu yàgg mu ñëw, waaw, demal. Demal.
Waaw.
Demal, man nanaa la am na koo xam ne nekkoon ngeen dem ba yàgg diggante bi am benn instant ku nekk toog.
Dëgg la.
Am lu tax ba mënatu leen a nekk. Waaye nag du lu bon, du lu ñaaw, xuloowu leen, xeexu leen.
Dëgg la.
Nekk ngeen ci jàmm, bu dee seen kilifa la, nekk ngeen ci jàmm, bu dee yeneen kilifa muy noonu.
Billaay wallaay.
Mu ko léegi nag delluwaatal, maa la ko wax man Mama Dior.
Incha Allah rabbi.
Di ngeen defaruwaat yéen ñëpp. Moom kooku du jëkkëram, ki mu nekk du jëkkëram, bu seetlu woon du ca gaaw a dem, day toog continuer liggéeyam.
Billaay, dafa liggéey, dafa dem après mu arrêté lépp.
Mu loolu dinañ ko mu noonu nag, loolu du ko def.
Waaye ku nekk dafa am ci loo nekk tamit, xam nga tamit des fois da ngay bëgg sa yëfu bopp.
Dëgg la, waaw, yaa ngi ci leneen tamit.
Waaw, maa ngi kër ga di góorgóorlu foofu.
Waaw, loolu tamit baax na. Waaye seqal ak moom jàmm rek, seen diggante dafa def teraanga moo tax.
Waaw, fekk nañ jàmm wax dëgg fa Yàlla.
Waaw kay, mi ngi nii.
Aha, fekk nañ jàmm wax dëgg fa Yàlla. Keroog rek woo na ma nag, wax dëgg fa Yàlla.
Ah.
Ma ne barki démb rek woo na ma.
Moom kay danaa la kay kii moom macha Allah, moom nag ñuulul wala borom xol bu rafet la.
Waaw, dafa baax.
Bu baax.
Waaw, dafa xees mais dafa baax. Bu xees dafa baax.
Moom noonu Mooy ñaar yëpp, xam nga moom li ma la.
Ci xol bu rafet na waaye nit ku xees la.
Wallaahi.
Yow nag fi nga nekk nii di góorgóorlu dafa jigéen ndox wala dafa nekk ci àngal wala marché?
Maa ngi kër ga.
Yaa ngi ci kër ga.
Jege na ndox, mais jege na ndox, waaye géej bi sori wuñu fi.
Ma ne la foofu nga ne toog fi.
Maa ngi suñu kër laa nekk, sama kër papa.
Waaw, moo tax ma ne fi ngay ñëw, fi ngay liggéey noonu day baax.
Incha Allahu rabbi.
Soobee Yàlla, boo fi toogee Yàlla dina def jàmm, fi la borom kër di fekk, te borom kër gi bu ñëwee tam dina investi, dina am lu bari bari loo xam ne la ci jàppale.
Incha Allahu rabbi.
Sëy bi nag mooy dàq ngoro gi nee na tuuti.
Billaay, incha Allah, amiin waay. Incha Allah, Mama Dior.
Lu leer laa la wax, yaa ngi toog ci donkaar mu ne fi nga dëkk dafa mel ni étage.
Étage la waa.
Waaye sa papa nag Yàlla wëccu ko.
Waaw.
Yàlla wëccu ko mooy mën naa bañ a am alal, mais ah.
Ma ne ñoom ñaar ñëpp dañoo dëddu àdduna.
Ndeysaan, ku baax.
Waxoon de si.
Sa waajur bu góor ak sa yaay.
Wallahi.
Kenn du ñoom, Yàlla na Yàlla xaral leen àjjana mboolem waajur yi dem waay.
Allahumma amiin, Mama Dior, incha Allah.
Ne léeg-léeg nag del seet lu ñu gën a bëgg, yow yaa ma gën a xam, comme xam nga leen.
Waaw, xam naa leen.
Nga koy saraxe.
Incha Allah.
Xam naa ne am na ci koo xam ne bëggoon na lu mel ni ataaya.
Waaw, ataaya mère bi moom rek la bëggoon. Paa bi moom fekkew ma lu bëri ci moom, waaye mère bi moom ataaya rek la bëggoon. Macha Allah.
Mu ngi nii, loolu la ma won.
Wallaahi.
Léegi nag yow dee ko defar ataaya, léeg-léeg nga jënd saraxe, léeg-léeg nga defar, yaay xool rek.
Waaw, incha Allah.
Bu ko defee daal dara du la jafe. Mère bi moom dafa naa mës a dem Màkka wala boog am na pay ku dem Màkka.
Xam naa rek dañ ko yóbbu, moom nitu nit ñi la woon.
Def na lu baax.
Yéene la woon.
Nit ku baax la laa la wax.
Billaahi, Mama Dior.
Yor njabootu jàmbur bari wala moom maa xàllaa moom yoroon na ko.
Wallahi Mama Dior, ni nga ko waxee sax noonu la amee.
Ah, mi ngi nii de, mère bi kay moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla Yàlla taas ci barkeem rek.
Allahumma amiin, incha Allah.
Yow moom itam yow yaa jël relève bi ci moom, am ngay mag de, mais yow macha Allah di nga jël relève bi, baaxaay baax lépp.
Waaw.
Mu ngi noonu, mu def nag am ay seex, mu ne bu la Yàlla mayee seex.
Waaw.
Boo amee jëkkër di nga am seex, ñaari seex, góor ak jigéen.
Incha Allah.
Loolu nga bëgg.
Ah, bëgg naa ko kay.
Macha Allah, bu yeboo nga xam ne loolu bindu ko sa biographie.
Incha Allah rabbi.
Bu demee ay jëmmi jamono nga ne sama mère Mama Dior ko waxoon na ma ko, macha Allah.
Wallaahi Mama Dior.
Seetale, xam nga ku dëkk Parcelle damay def ségrégation nag.
Waaw, du Parcelle nga dëkkee?
Parcelle laa dëkk de.
Ah, loolu foor na, ñun de ñu ngi te un moom.
Ndeysaan, wax nga dëgg, ñun nag sori yaatoo na, maa ngi ca fond ba côté stade bi, unité 21.
Waa Amitié ba.
Amitié ba laa dëkk.
Dëgg la, Mama Dior.
Wallaay, waaye nag macha Allah, gaaw jàmm yeex jàmm. Sangat nag amal nga ko ci ginnaaw wala loo joxe moo xam ne nekk lu baax.
Ah.
Amal nga ko.
Amoon naa ko de, waaye farataalu ma ko.
Farataaloo ko, yow kat di nga àndal tax.
Farataalu ma ko.
Farataaloo ko, danga ko fuy teg ba mu yàgg nga dem raxas yëpp tuur, wala bu dee galaaj tam nga teg ko di ko xool rek.
Billaahi, man ca armoire ba.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Wallaahi.
Waaye du la yàqal dara, teel li nga war a am nga am ko.
Incha Allah rabbi.
Waaw, am na la Yàlla booleel, macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Mooy dangaa bëgg a jënd machine bu bees.
Waa, am na, mais bu xéewal yi yokkoo moom, incha Allah rabbi.
Bu soobee Yàlla, kon baax na.
Incha Allah rabbi.
Waaw, léegi boo la Yàlla dimbalee na nga fexe nga saraxe yére boo xam dafay nekk deux couleurs.
Deux couleurs, ah.
Wisi, wisi, wisi.
Wisi, waa, xam naa.
Waaw, jënd ci wisi boo xam ne coton pur la, nga ñaw ko robe bu sarax ko mag moo xam ne lu mu bon bon am na 40 ans jëm 50 ans.
Incha Allah rabbi, Mama Dior.
Waaw, loolu dalaa gis nen ne.
Jërëjëf Mama Dior, kontaan naa trop, incha Allah.
Yàlla na Yàlla kontaan, waaw.
Jërëjëf waay, yàlla na Yàlla fay bu baax.
Amiin, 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 amiin.
Incha Allah, kontaan nañ trop.
Amiin, yàlla na Yàlla kontaan. Yow yéen ñu fi bàyyi, yéen ñu fi bàyyi nen ne.
Wallaahi, jërëjëf Mama Dior.
Waaw kay, jërëjëf doomi jàmbur.
Yàlla Yàlla defal jàmm bu baax a baax.
Amiin, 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 ñu bokk.
Ok, incha Allah rabbi.
Jàmm ak xewal nen ne.
Amiin, incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, di jégalu rek ci tardement bi yooyu, xam nga rek mbiri machine a xaw a naqari, waaye léppay baax bu soobee Yàlla. Di nuyu ba tey soxna Fatou Diallo bu baax, di nuyu Ousmane Faye bu baax, di nuyu nag ki nga xam ne mooy Aram Thiaw. Ayca.
Ayca, 77 328 89 23 mooy bu mu jokkoo bi, 77 328 89 23.
Allo.
Waaw. Naa def soxna si? Fooy wootee, doomi jàmbur?
Maa ngi Liberté.
Ah.
Liberté 6.
Waaw. Liberté 6 nee na gaaw jàmm yeex jàmm. Waaw, taxawal na xel ñaar ci yow Liberté 6. Mu ne fan yi loo gént Liberté 6, wala boog lan moo la doon metti, wala sa xol dafa xaw a naqari?
Kooku daa mel dem na de.
Dem na, allo. Ah, dem na kay.
Ayca, 77 328 89 23 moom mooy bu mu jokkoo bi. Ayca, ku ñëw rek ñu daal di lay dalal, mën laa seetal ba mu wasaa.
Dem na, dafa mel dañoo xaw a xaccoo fi la buum.
Ayca, jëlal kooku.
Allo, allo, allo.
Maaleykum salaam soxna si.
Maman Dior, dama bëgg a leerlu.
Ah waaw, bisimilah, fooy wootee nen ne?
Maa ngi wootee Diass, 28 ans.
Thiès.
Diass.
Diass waa, ah waa Diass ngay wootee, macha Allah, di leen nuyu baax, leen sargal, xaaral ma xoolal la.
Waaw, d'accord.
Gaaw jàmm. Ah waaye yow borom 28 ans sa télé di naqariwul de kaar.
Ah.
Dama sànni saa yi ma sànnee mu daal di génne bànneex, génne mbég. Boo amee looy xalaat yow yaay xalaatal sa bopp, mais jàmm rek nga am.
Incha Allah.
Waaw, dangay def na ne wàllum sëy bu taxaw ci sa kanam, dangay sëy wala danga am koy labat?
Déedéet, amul bu ma déet, amoon na ku ma doon labat mais woon daf ma woon ginnaaw.
Waaw, ki la woon ginnaaw nag am na keneen kuy ñëw, bu la ñëwaatee sax bañal.
Ah.
Ah, dafa la woon ginnaaw te tegu ko fenn.
Waaw, d'accord.
Li tax ma wax la ko mooy bu doon am na ku ci nekk wala am na ku ci dugg man la bàyyi ko, waaye kenn dugg ci moom, moo ko neex rek mu dem.
Dëgg la.
Ah, lim doon wax Ah.
Maman Dior. Daf ma ne dafa am jabar.
Waaw.
Dëgg la.
Gisuma jabaram.
Dëgg la.
Dégg ko man la kii jubut.
Jubul kay.
Waaw kay, kon nag yàlla na yàlla indil ko jub, mi ngi nii taxaw, moom jubul, dafa ñëw ba pare nag bëgg cee génn lay la découragé loola. Am naa jabar nga muñ loola, mu daal di wëlbatiku delluwaat toog, kon xam nga ne kii jubut.
Dëgg la.
Dina ñëwaat nag, waaye bu ñëwaatee sax bu ko faale.
Dëgg la.
Bala moo ñëw yàlla dina la may koo xam ne mi ngi nii di dem di ñëw, day dugg ci mbooloo di génn, wala muy tukki di ñëw, wala mu jiite mbooloo.
Dëgg la.
Mi ngi nii taxaw, nee na loolu day am bu soobee yàlla, bu subaa jàmm nii tey jii daal fii ak ngoon.
Waaw.
Génneel juróom-ñaari guro, ñetti guro yu weex, ñeent yu xonq.
Ñett yu weex, ñeent yu xonq.
Waaw, nga ne kii daal bu fekkee ne moo gën ci man, yàlla na ko yàlla delloosi, bu dee gënutul yàlla na dem te bu mu jéem ci man dara, ndax moom day liggéey, day liggéeyaate de.
Dëgg la de.
Ah, maa la ko wax de, mi ngi nii.
Man dama doon toog te sama xel bi yëpp nekk ci moom, Maman Dior.
Moo yow ne moo loolu la, moom deful ñëwul, ñëw na ba natt la ba pare, bañul de, mais dafa dem bëgg nga daw topp ci moom wala nga di ko defal.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la, dafa mel ni danga koo fekkee, Maman Dior.
Ah, yàlla won na ma ko fi ma toog.
Dëgg la.
Waaye nag yow sarwaan moo la dimbalee carrément, doon sax doon nga ko xalaat léeg-léeg nga bëgg a diir dem ci moom wala nga diir woo ko, waaye bàyyi ko bés ne ki tey génne ko sa xel ba mu set wicc, baaxul.
Dëgg la.
Man Maman Dior maa la ko wax, mu ngi nii taxaw.
Maman Dior.
Naam.
Xam nga ci jamono yi ci ginnaaw.
Waaw.
Waxoon seetaloon nga ma, nga ne ma kii du sa jëkkër.
Ah.
Te dina la wan ginnaaw, barki Seydina Mohamed, te dina la wan ginnaaw. Boobu fekk egsee bu ñu sax fii.
Laa ilaaha illallah. Rek.
Barki Seydina Mohamed, yaa ma ko waxoon.
Rawal wallaay, wóor na Sëriñ Fall ma yaakaar, xàmmewu ma la, xaw ma la sax, xaw ma la sax.
Te yéen a bokk sëriñ. Jour bi ma ko waxee.
Ah.
Dafa am firnde bu leer bi nga ma joxoon, firnde boobu dama ko gis.
Ah, Maman Dior mi ngi nii rek.
Billaahi, Maman Dior kooku du nit.
Ma ne la.
Waaw.
Man la kii du sa jëkkër. Ah, gisaat naa xoolal rek ni ma ko seetaan te wallaahi ni ma ko gisee ci pétaay rek laa la waaye gisuma ko woon, billaay wallaay tallaahi. Nee naa la kooku du sa jëkkër, ñu dawal ay weer ay fan mu ñëwaat, ma ne la kii ba ko won ko ginnaaw du sa jëkkër. Te man yomb naa wax ne leen diw baax na wala diw topp ci wala diw jàpp ci wala diw def ci sarax, mais kii nee naa du sa jëkkër. Bokk nañ sëriñ nekk naa ndax man sëñ Fall rek laay nooyee, macha Allah. Moom nag ku baax rek yow sëñ Fall, waaye kon nag na changé jikkoom.
Dëgg la.
Mi ngi nii de, dina yow nag lu bokku ci yow lay génn.
Dëgg la.
Waaw, yow kenn du la mën a def dara, lu la waaye def danga koy gis, jëw sax buñ la ko defan soxna si. Tambacounda ma ne la dangay toog ba déggaat.
Dëgg la, loolu am na.
Ah yii, yow santal yàlla bu baax, am na loo àndal, sa der dafa lewet kaar, der bu lewet nga am.
Waaw, loolu de dëgg la.
Tey sarab tam dafa lewet, macha Allah, sarab tam da lay gunge ànd ak yow, du la jiitu, du topp sa ginnaaw, da ngeen di làng rek.
Dëgg la, loolu am na.
Xam nga nit koo xam ne dafa ànd ak nit di ko wéttali wala mu di ko aar, bu ko jiitoo du ko mën a jàpp.
Waaw, loolu de am na.
Bu fekkee tam def la def danga koo jiitu mu topp sa ginnaaw it, mën nañ la joxe kanam, waaye sarab bi yow dafa ànd yow làng ak yow rek nii.
Dëgg la, moom ci boppam dafa toog ba mu ne man dama ko jaaxal.
Waaw kay.
Barki Seydina Mohamed, keroog laa ko woo, ma ne ko yow da ngay set.
Waaw.
Mu ne ma yow nit nga wala jinne? Ma ne ko man da nga nekkoon ak man, mais xamoo ban genre nit laa.
Dëgg la, neen na tuuti.
Mu ne ma ah, ma ne ko lu ma gént, même bu nekkee ay semaine, bu ma fàttee gént gi dinaa ko teg ba te dinaa xam ne lii laa géntoon.
Maa la ko wax, day wàcc benn par benn ba sa biir xel ak sa bët ñu won la ko carrément.
Mu ngi noonu.
Moom nga lim daan dugg di ca génn booy yow mii bi mu duggee ci yow la yàqu.
Waaw, dëgg la.
Liggéey na waaye liggéey bi dara amul, ndax nag da nga doon toog sa xel di dem tee ma ko woo, man tee maa wax ak moom yenn saa yi.
Dëgg la. Lu wér nga wax.
Waaye nag dem nga ba nga xam ne résisté nga sa bopp daal ba woowaat ma, wax naa la nag li ma la wax.
Waaw, loolu du dara, dinaa def li nga ma wax.
Bu fekkee ne nag bi yoon ba deuxième première chance bi mu war a am ba am na, war na ko am, ndax ku la yow ku la am am chance soo defee sarax yi bu ñëwaatee.
Waaw.
Xamal na rek bàyyi na jikkoom, dina changé, maa la ko wax, sarax yi gën a garaaw. Mais bu ñëwaatul ba ko mu dem, bu fekkee ne ñëwaat na jàpp ci rek, xool ko, téye ko ni ma la ko waxee, nga xool ba xam.
Waaw, d'accord, waaw.
Ndax sarax mën naa fa nga sax dee bu dee mën ngaa war a dee. Nii dama Yàlla jéggal nga def sa sarax, Yàlla yokk soo fan.
Waaw, d'accord.
Moo tax am na ñu naan Yàlla ah.
Dama bëggoon nga xoolal ma sama diggante ak sama waajur bu jigéen, fan yi dafa naqari torop.
Xaaral ma xool ko. Sa waajur bu jigéen nag.
Waaw.
Dafa taxawee nit koo xam ne borom kilifa la de, wax dëgg.
Dëgg la.
Kilifa nag aajuwul sax di am alal ak di am, mais nag nitu mbooloo la te waa dëkk ba dañ koo déglu, bàyyi ko xel.
Dëgg la.
Jiite na mbooloo wala boog moom itam dañuy ñëw di wax ci moom daal, muy conseiller ay nit wala muy jàppale ay say wala am na lu mu yor daal.
Loolu am na.
Waaw kay, bàyyi moom nag seen diggante.
Loolu am.
Jigéen dugg na ci, jigéen joo xam ne yaa ko mag.
Xam naa ko. Xam naa ko.
Jigéen ja de mbokk la, xam na la bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag Ah, jigéen daal moom mi ngi nii, maa la ko wax man Mama Dior.
Man xam naa ki ngay wax. Dëgg la.
Mère bi daal yéen ñaar moom mooy mer, mooy bàyyi, mooy indi ay problème, waaye meroo kii yow, mais moo too koo satisfaire fi mu ne dafa mel ni daal dëdd dëdd la moo am seen diggante.
Mama Dior.
Naam.
Lépp lu ma am ci àddina moo ma ko gënal, mais jamono yi dama dem ba xàmmeetuma ko.
Laay dëgg la.
Man dama dem ba dama tiit, dama ne man lan laa def kii, te lépp lu ma am lu baax rek dama koy bokk ak moom.
Dëgg la.
Mais tey xoolal man li mu may dunduloo. Man su ma nekkoon keneen damay def lu ma neex, mais defuma lool.
Dëgg la.
Mais ki dugg ci diggante bi dama koy bàyyi ak Yàlla.
Day dañ sax buñ paree boo nga waxtaan naa la wax li ngay def ba mu dañ, bu ko bàyyee ak Yàlla.
Waaw.
Yàlla moom bu ko bàyyi moom day yomb.
Waaw, dëgg la.
Waaw, dangay génne benn, ñaar, ñett, ñeent, dangay génne benn ginaar bu weex.
Waaw.
Ak benn ginaar bu ñuul.
Ñaar yooyu.
Waaw, nga génne bu weex bu ñaan sa tur ak soxna si.
Waaw.
Sarax ko jigéen ju am 40 ans jëm 50 ans.
Waaw.
Ginaar bu ñuul mu nga génne ko ñaan ci li nga xam ne moo nekk ci digganteem ak ku ndaw kooku nga xam ne moo def liggéey bu bon wala muy wax ménégaas ay wax.
Waaw.
Nga sarax ko góor.
Waaw, incha Allah.
Léegi lépp leer bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Dina jubóog yow, dina dem ba li nekkoon ci xolam benn def la recette du mooyu la carrément, moo too wax lu ko neex kay mi ngi nii.
Dëgg la.
Di la adresse loo xam ne defuloo ko wala mu mel noo xam ne yow da ngay waaru.
Dëgg la.
Ah, loolu dama
Temps yi yëpp su ma xëyee, barke Seydina Mohamed, su ma xëyee su ma ko nuyoo du ma fay.
Xol bi di tàng ci yow tout le temps, dañ naan def nañu de, mais wax nañ tamit loo xam ne amul.
Dëgg la.
Waaw kay, def nañu, dañuy def, mais dañuy wax, moo tax ma loxo daal moo ci dugg.
Dëgg la.
Waaw, mais nag loxo boobu ku ci dugg dafa siis daal, dafa xaw a siis, yaa ko ëpp baas, yaa ko ëpp bayre, yaa ko ëpp nit.
Dëgg la, xam naa ki ngay wax.
Ëpp ko bayre, ëpp ko tamit loo daan defal mère bi, loolu moo ko naqari ba xaw a salu.
Dëgg la.
Waaw, boo saraxee ñaari ginaar yooyu léegi mu baax bu soobee, lépp lu ci nekk day laalee ku topp.
Dinaa ko def incha Allah.
Ndax waajur moom góorgóorlu baax, waajur jant bu so ku so mu so, ku sowul mu so.
Dëgg la.
Ndax ku sañoon doo jiital sa ay doom maar deytaali, waaye nag bu loo ci def rek bis bu la wanee ginnaaw nga xeeb ko, nga ne su may gën gën a dolli.
Dëgg la.
Góorgóorlu bu baax rek, dolli def bu baax, tarbiyu.
Man kay fu mu toll nii waxuma dara, dama koy seetaan rek. Du ma bëgguma wax sax lu jëm ci moom.
Muy sulli li mu nekk ci biiram bul wax. Xam nga koo xam ne dafa mere noppi nee na cel am na lu mu denc. Soo waxee da koy génne.
Dëgg la.
Te soo fu ko génnee du la arrangé wala du la neex, dangay bàyyi rek mu denc ko ba nga juboo am mu moom tam mu deewaale ko rek du ko génne.
Dëgg la.
Macha Allah, yàlla na yeex. Bu fekkee Yàlla def na jàmm nga génne ñaari ginaar yooyu.
Waaw.
Di nga am li nga bëgg.
Waaw, incha Allah.
Te moom xam naa mooy sa yaay de, defal dara, mais yow tam defal nga ko de.
Dëgg la.
Ah, defal nga ko lu nekk.
Dëgg la.
Waaw, leen saa yi nag moom mu xaw a doy waar lool ndax jamono ji neexut.
Dëgg la.
Waaye boo génnee sarax yooyu day baax bu soobee Yàlla. Yéen da ngay dëkk boo xam dafa am ay garab wala àll.
La.
Waaw kay, kon nag dafa sarax yooyu nen na.
Waaw, Maman Dior.
Naam.
Fi may liggéey dafa am benn xale bu góor bu fi nekk, dama bëgg nga xoolal ma diggante.
Ci xale yu góor yi? Ah.
Waaw.
Waaw. Ah, xale bu góor boobu, est-ce que bëggu la nag?
Ah, moo ma jaaxal de.
Xale bu góor ba de moom nag xale la de, moom du mag sax.
Waaw.
Waaye bàyyi na la xel bu baax, te moom tam kilifa la ci liggéeyukaay wala boog am na ca lu mu ca doon, am na ca bayre.
Dëgg la.
Kooku dalaa bëgg nag, man de bu dee maa yow nga wax ak moom, bàyyi kii ma la doon wax.
Ah.
Waaw. Est-ce que xawoo ko mag tuuti?
Man maa ko mag.
Maa la ko wax.
Dëgg la.
Xale bu góor bii moom magee nga ko tuuti daal, ay 2 at, ay 3 at yooyu.
Dëgg la.
Waaye moom sóoru loolu, bëgg na la tey tey tey, boo noonu ayca mu ne ayca, boo nee benn mu ne ñaar, mën na laa dem ba takk la.
Dëgg la.
Waaw, ndax xale la, waaye nag kilifa la ci, maanaam mat na daal, am na mat na torop sax, macha Allah.
Waaw, loolu de dëgg la.
Xel bi nekkul xelu xale bokk ci gàttal.
Dëgg la.
Te mën na laa yor kooku, waaye fi ngay liggéey dafa am nit ñu weex wala ay ñeneen ñoo xam ne ñoo rax rek.
Waaw, dañoo rax.
Dañoo rax de, mu ngi nii.
Waaw.
Foofa de kaar baax na, liggéey ba baax na, yaa ngi fay am, di nga fa am promotion, di nga fa am yokku-yokku. Foofu moom toog fa, bu fa jéem dara.
Waaw, d'accord, waaw.
Xale bu góor ba nag baax na, jàpp ci.
Waaw, incha Allah.
Waaye bala ngaa wax ak moom ci dara, ah.
Moom moo ñemewul wax.
Waaw.
Daf maa ñemewul.
Déggoo li ma la wax, yow tamit macha Allah, borom personnalité, xaw nga koo mag. Am na nu mu demee liggéey bu bokk fa jiitu itam am nga fa baat.
Dëgg la.
Looloo tax ñu mu a jekki-jekki tamit am na mu def, waaye bu tey danga toog ñaar nañ ci silib yoon rek dina wax, loolu dong laa lay def.
Dëgg la.
Bal la.
Ah.
Ñaar nen ngay toog ci silib yoon.
Waaw.
Bu ko defee rek, bu soobee Yàlla, gaaw jàmm yéex jàmm.
Waaw, incha Allah.
Boo liggéeyee, ragal naa ne fii ak suba ak ginnaaw suba dina wax ne la bëgg naa ñu waxtaan, wala mu woo la wala mu message la.
Dëgg la.
Su ko defee nag ba woo la rek, yow boo jekkee ba ngeen waxtaan nga waat mu wax la saraxam, ndax tànk woo wax la waxu ngoro mënu waxu ngoro mënu ma la wax saraxam.
Waa, dëgg la kay.
Waa kay, doomi jàmbur.
Waa, dëgg la kay.
Waaw, may jàmm rek ngay am. Ah.
Bi tànk bi de fan yi moo doon metti.
Tànk bi kay nee naa day metti, jàpp ci suuf. Benn tànk bi.
Waaw.
Benn bi gën a metti de soxna si, te guddi gi la lay sonal.
Dëgg la.
Guddi daal boo ko tëddee day metti, wala boo sangoo, boo toogee nii daal ba toog ba liggéey ba ñibbi day xaw a mel day boo duggee doo mën a jóg brusquement dox ni nga war a dox, wala suba teel gi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi dangay fexe nag bu fekkee ne gisante nañu.
Waaw.
Wala moo demee orange dinaa la wax benn garab nga jënd ko.
Waaw, d'accord, waaw.
Garabu olof la, wala boo ñëwee fii rek gis nga ko, yaa ma gën a xam, am na ay garab yu ñuy jaay fii, macha Allah.
Waaw, d'accord, waaw.
Suñu patron indi ko mu baax ba dee, garabu olof la, boo ñu jokkoo dinaa la wax ni ngay def ba jot ci.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Waa kay, doomi jàmbur.
Waaw, kontaan naa trop, Maman Dior, naa la seet si.
Maa gën a kontaan, waa kon amul problème.
Foog ma seet si la, billaay naa la seet si.
Waa dëgg la, kontaan, yàlla yàlla wane la ci jàmm.
Yàlla yàlla wéral baat bi, gën a dëgëral taxawaay.
Amiin, amiin, nee na ñu fekke.
Ci darajey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin, bi jaay lu jóot seen laalu yow tam yàlla defal la jàmm.
Li la moom yëpp leeral nga ko.
Maa waaw, dëgg la, noonu la, ah noonu la de moom kay.
Yàlla yàlla gën a dëgëral rek.
Amiin, amiin, waaye nen na nga fekke.
Gën a yokk xam-xam bi.
Amiin, nga fekke nen ne.
Yàlla bu la sa noon bu la xaar, yàlla xaar ci darajey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin, Amiin nen, ay yow kontaan naa nag, wax dëgg yàlla.
Billaay Maman Dior, maa la gën a kontaan.
Jërëjëf bébé.
Ñu yendoo jàmm.
Amiin, ñu yendoo jàmm ak salaam.
Waaw, ñu yendoo jàmm.
Waa kay, jërëjëf nee na, jërëjëf.
Waaw.
Merci.
Merci beaucoup.
Waa kay, merci beaucoup.
Ayca, ñu koy jaajëfal bu baax a baax toujours.
Baye Sall ne man mii ba tey soxna Fatou Diallo dama koo nam ci sama xol, bëgg ko ci sama xol.
Ah. Ah, ndeysaan.
Parce que sëñ Fallou maa ngi koy nuyu.
Yaay Seex.
Yaay Seex, xol baa rafet.
Ndeysaan.
Mën a togg, mën a sañse.
Ndeysaan.
Xanaa li neex na.
Ayca, toujours 77 ngay jaar tey, 328 89 23. Bu fekkee ci hors antenne bi nag, sëñ Ousmane Faye saltige ma nga fa, da ngay def 76 816 25 30, 76 816 25 30, nga mën a jokkoo ak moom, mu ngi ci hors antenne ba. Ayca, ba tey ñu continuer ci direct bi.
Allo.
Allo, maman.
Waa doomi jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, waaye yëkkati sa baat tuuti boog ma dégg la.
Ok, d'accord.
Waaw, fooy woote?
May dégg.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw, foo ñuy wooye?
Maa ngi fii Thiaroye.
Caare, waaw, maa sax xaaral ma xoolal la, ati ñaata la?
22 ans.
Waaw.
22 ans, nee na mu taxawal ci yow xel ñaar lool nag. Waaye di nga dégg góor gu lay jàmbat yaramam de. Ku góor wala boo xolam neexul, ku góor koo xam lool. Yàlla jàmbat yaram wala mu xaw a am tuuti lëndëm lëndëm xol, danga am koy bëgganteel.
Mais yàggul nag de.
Ah, yàgg na.
Yàggul, yàggul, ay un mois la lay tolloon.
Ah waaw, waaye bëggante am na rek te moom mi ngi ñaan Yàlla seen diggante yàgg.
Waaw.
Mi ngi nii de, un mois yooyu de mën naa dem ba nga xam ne dem ngeen ba say dox seen diggante. Ah waaw, nee na boppam mu ngi yëkkati bu baax a baax, yow tam sa bopp a ngi yëkkati mu def xel ñaar, def ay gént. Waxtaan ngeen ba juboo, yàggu leen mais miinante ngeen, wala boog li mu la wax moo ne ci moom, nekkul koo xam ne kuy wor la wala ku wax dëgg, dégg nga?
Démb lañ gisante.
Ah?
Démb lañ gisante.
Démb ngeen gisante?
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu kay, mu ngi nii de. Ba ngeen gisantee tam, wax dëgg Yàlla, waxtaan ngeen, sa xol sedd, am nga ci moom yaakaar daal.
Waaw.
Moom it noonu la mel, waaye am na ku la bàyyi xel, wan na la ginnaaw nag moom, waaye bàyyi na la xel ba léegi.
Waaw.
Anam?
Kooku ñu extérieur, dañoo nekkoon ba si yàgg rek mu bàyyi ma.
Mu jékki-jékki, ah?
Ñoo jékki saa mu bàyyi ma, mais jotewuñ dara.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Day am loo xam dogalu Yàlla. Waaw, amul benn problème. Bu soobee Yàlla, Yàlla dogal na ko de, waaye yow kii nga am daal moo gën, kii la Yàlla bëgg a indil.
Waaw, su ma nekkee nii.
Waaw, xàcc boo gis wërsëg waaye la, kii moo baax de.
Waaw.
Kee bi mu la wanee ginnaaw xawoon na laa tiis wala jaaxal na la, wala demoon nga ba waaru ci Yàlla, wala demoon nga ba découragé.
Waaw, metti na lool moom.
Metti na la, waaye nag Yàlla dina la fayee kii, macha Allah, jàppal ci kii.
Waaw.
Boo ci jàppee nag ba nga xam ne dem na ba xool ba xam ne am na loo jàpp, mu ñëwaat nga bàyyi ko, bu nekkaat ak moom, mooy ki dem, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na nga génne ay fruits di ko faral di saraxe.
Waaw.
Boo mënee am tuuti banane, orange, mango, ñett yooyu daal moom dee ko def, def ko tey, def ko suba, dina baax ci yow, dégg nga?
Waaw.
Wàllu këyit nag dafay taxaw, wala ngay woma dara di ko maye, loo maye fan yi, xaalis wala yére?
Man kay damay faral di maye xaalis yére yëpp.
Waaw, yow moom tabe nga lool sax, loo liggéey danga koy mayewaat.
Waaw.
Wala boog loo Yàlla wërsëgal yaa ngi koy bokk doomu aadama yi.
Waaw.
Loolu moom am na, moo tax di nga toog ba sant Yàlla, di nga noppalu ba war ba noppalu jotee, dégg nga?
Waaw.
Waaye sa biir léeg-léeg mu metti wala sa yaram xaw a diis.
Waaw, sama yaram moom day metti.
Waaw, dangay liggéey ci kër?
Non, waaw, tuuti rek.
Léeg-léeg daal nga, waaw. Waaye yaa ngi ba di nga mës a tukki de.
Ah.
Boo yéexee sëy, ragal naa voyage fekk la ci biir jàng bi.
Waaw.
Waaw, waaye xale bu góor boobu baax na.
Baax na de.
Daa mel ne nag bi mu koy xam am na ko ku mu àndal, wala boog démb daa am ku mu àndal.
Non, man ak moom nag par téléphone lañ xamante.
Par téléphone. Ah, waaye bu ngeen gisantee de bëggante ngeen.
Waaw, moom étudiant la nag de.
Ah?
Étudiant la, man tamit étudiant la, mais moom ma rawee trois classes.
Ndeysaan. Kan moo ci def droit ci yéen ñaar?
Non, ñu ñaar yëpp ñoo bokk fac bi ñu nekk, fac lañ nekk.
Faculté de?
Économie lañuy def.
Économie finance. Dëgg la. Yow de moom xam naa ne bis ma am entreprise yaa ñëw toppatool ma ko.
Incha Allah.
Du caaxaan, nee na danga saraxe papier blanc lu mel ne 20 papier.
20.
Waaw, 20 papier blanc. Ak 200 francs tàngal man fa moom ngay boole saraxe ko.
Waaw, ku ma ko jox baax na.
Woo, mën nga koo jox taalibe bu mag rek, wala nga yóbbu ko ci jàkk wala jumaa.
Waaw.
Def ko ci mbuus rek saraxe ko fa, ndax am na ay concours yoo war a def, wala boo nga xam ne yaa ngi am benn examen boo war a def pour nga validé ko, boo defee loolu dinga ko am.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, moom nag ku baax la, waaye moom est-ce que cosaanam fii la?
Déedéet.
Dëkkul fii de.
Dëkk fi de.
Maa la ko wax, moom dafa dëkk ci dëkk yu baax ya.
Te moom nag yaayam mi ngi dëkk Touba, mais moom Linguère la yaroo.
Déggoo li ma la wax, man la dëkk yu baax yu tedd ya, déggoo ma de xanaa.
Waaw.
Xanaa neex, foofa la dëkk de.
Waaw.
Mama Dior, ba tey ñuy woote tamit mu saturé.
Waaw.
Mën nañ woo 76 816 25 30, moom mooy hors antenne ba. 76 816 25 30 moo nekk ci hors antenne ba.
Waaw, bu soobee Yàlla. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Nee na génne juróom benn guro yu weex.
Waaw.
Tamit nga ñaan soxla nga sarax ko, mais daal papier blanc yi moom.
Waaw.
Yóbbu ko ci jàkk, guro yu weex yi jigéen nga koy jox koo xam ne naa sëy, am na borom kër ba bàyyi wala am na borom kër ba mu ngi ci, dégg nga?
Waaw.
Waaw, bu ko defee na baax, waaye sa baat bi moo doon metti wala ba dënn bi wala lan moo lay metti ci waaye?
Baat bi de day metti rek, baat bi la.
Ah?
Baat bi day metti rek.
Man de looloo ma jaaxal. Xam naa ne daal baat bi nii jàpp ci góor góor léeg-léeg day mel ni lu am colandeer wala ngay war na muy metti.
Ah.
Loolu la, loolu la.
Mu mel dangaa tëdde côté. Dangay tëdd ci suuf lu bari.
Man waa suuf laay tëdd nag.
Ah.
Waa suuf laay tëdd.
Tëddaayu suuf danga koy def lu bari mat laa.
Waaw.
Waaw kay.
Moom laay tëdd kay.
Moom ngay tëdd wallaay, looloo tax du dara, lu tëddaayu matelas bi rek la, loolu la ma woon de.
Ah.
Te yow boo deful dara li ngay tëdd dafa bari.
Waaw. Su ma jàngiwut lekkuma togguma moom damay tëdd rek.
Nee naa la loolu mooy metti loos bi kay.
Waaw.
Del jël nga ganaay kon di ko teg.
Waaw.
Waaw, li ngay tëdd moom, li ngay tëdd ci néeg bi tàngaay bi dina dugg, dafa bari woo dugg dugg daal, bari woo génn génn, bari woo xar, loolu moom dëgg la moom.
Man duma dem fenn.
Maa la ko wax, nee naa la kay boo jàng sax mën nga toog nii jël sa livre tëdd di lire.
Waaw.
Wala ngay jàng tëdd, man la li ma la wax am na, waaye dem moom di doxee nga ñëw ak toog ak dugg génn ak dagaj dagaj amoo ko.
Aw ma ko moom, duma dem fenn.
Waaw, loolu la, loos bi metti nag du dara, waaye boo mënee am pétrole bu bees nga jël ko rek diw ko ci.
Waaw.
Day dañ ba set wecc, boo demee ci station yi dañ koy jaay.
Waaw.
Waaw, bu ko defee na baax nag, léeg-léeg nga tourné côté mu metti, nga tourné côté mu metti, doo xam lan la.
Waaw, dëgg la moom.
Waaw, nee na de sarax bi de moom mooy loolu, bu soobee Yàlla ku góor ki tam baax na trop.
Baax na de.
Waaw, kii nga xamanteel bees daal te muy étudiant te mu dëkk ci ñaar dëkk yu baax yi.
Waaw.
Macha Allah, baax na. Yow tamit sa cosaan fan la, Thiès?
Man déedéet. Man de maa ngi dëkk côté Kaolack, mais sama papa fi la dëkk.
Ndeysaan. Waaw, di nga jot téléphone bu sedd sa xol.
Waaw, fan yii man mais nag sama sërëf bi.
Ah.
Moom dafa ma pour mu jox ma ko problème lay doon.
Sa mag bu góor?
Waaw, bu góor, waaw.
Daa tukki?
Moom day dem ak dikk rek.
Waaw, moom te Yàlla wëccu ko.
Waaw.
Waaye moom dafa xaw a sàmba àllar de.
Ah.
Xaw naa sàmba àllar de.
Kay torop sax, day joxe rek moom.
Day joxe ci àll bi de.
Waaw.
Ah, te teyu ko nag, loolu moom loolu gaaf la ci moom.
Waaw.
Du liggéey bu ñu ko def dara, loolu moom loolu la mel, moom day joxe ci àll bi, joxe ci àll bi moo ko gën a gaaw jox ay mbokkam, wax dëgg Yàlla.
Loolu moo am nag, loolu moo am.
Ah, mi ngi nii kay.
Loolu moo am kay.
Moom ñi muy àndal ay xaritam ak ay donguru bari na ko ak ñi koy ñaan tubaarkàlla, mais kër ga moom dangay wax ba sonn.
Waaw, loolu la de.
Ah, mi ngi nii.
Man moom duma koy ñaan, mais daf may dig rek, mais
Du la jox.
Bi may def bac la ma digoon ni daf may yóbbu extérieur ma continuer jàng.
Dina ko def, xanaa xamoo ne man loolu laa bëggoon wax léegi ma tàyyi ko.
Waaw, ba léegi daal, ba léegi day waaj rek, ba léegi ba nii maa ngi sama deuxième année université, mais ba léegi day waaj rek.
Ah, ma ne la moom de mën na ko de, mën na ko lool sax.
Man na ma koy parce que sama yeneen sœur yëpp ñooy foofu, man rek maa fi des ak sama benn sœur bu amoon jëkkër ba tas.
Waaw, di ngeen am, mais moom jamono yi nga xam ne yaa ngi jóg jóg yi nii xaw a nekk jànq di jàng di dem ak a ñëw boobu.
Moo am instant am na ñaari soxna.
Waaye ana soxna bu mujj bi?
Moom nekku fi nag, mi ngi extérieur.
Waaw kay, moom daal ay àndandoo ñoo ko xaw a changé, changé na daal melu.
Àdduna parce que ñoom ñaar nekkuñu, man sama maam moo ma yar.
Ndeysaan.
Dama manqué amour maternel. Fii sama papa laa
ak maternel, wallaay dëgg la, dëgg la.
Sama tante moo fi nekk, mooy sama beneen jabaru papa bi.
Waaw.
Ak ay doomam ak man ci kër ga.
Ndeysaan. Waaye nag loo gis rek Yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara.
Waaw.
Waaw, sa papa sa yaay bi ñuy tàggoo boobu mënuñoo bañ a tàggoo ndax bari woon na ay wax yu sew, bari woon na ay def def.
Nag ba ma nekkee xale la woon.
Wallaay dëgg la. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Léegi yow bëgg ñu àndaat.
Moom instant yii sama papa takkaat na beneen soxna bu yàgg ma ay 2 at lay tollool nii.
Ah, loolu ko man nga yow ko man ngeen koo lijjanti balaa booba.
Ah, man de instant yii su ma sañoon sama yaay da koy am keneen ku gën sama papa mu nekk ci jàmm ak salaam.
Wallaay dëgg la, dëgg, waaye sa yaay boobu ba tey amul.
Amaatoon na kenn ba am ci benn doom bu góor, mais ba tey dafa divorcé waat lu yàggaat ba bàyyi lu yàggaat na tamit.
Wallaay dëgg la, nee na dëgg la. Yàllaa ko tudd, Yàllaa ko tudd, mais Yàlla baax na. Yow ñaanal Yàlla.
Tukki Italie, mais ba léegi mooy loolu daal. Daal du defal ay doomam.
Wallaay dëgg ah.
Du defal ay doomam de.
Du leen defal, mënu koo def. Waaw, ah. Xam ak di koy jooy sax, ay mbiram dafa xaw a jaxasoo.
Dafa jaxasoo trop moom, ndax entreprise la yor, ñaari mag yu góor la, ay entreprise lañ yor, mais des fois seen liggéey taxaw, des fois mu toog.
Waaw, kon nag lañ mën a wax bariwul. Yow daal boo jekkee fexe ñëw war faa ñëw. Ma ne boo fa mën a ñëw dinañ waxtaan lool ma jàppale la.
Waaw, yow foo nekk?
Ñoo ngi Dakar, Sacré-Cœur 3. Fan nga ne yow?
Man nag instant dama ñëwoon sama yaay seet dëkk, mais dama ñëwoon samedi seet sama yaay fii nii.
Wallaay boo jekkee ba xam ne sa yaay daw ñëw fi bis boo jekkee.
Waaw, incha Allah.
Boo wootee fii rek bu soobee Yàlla, wala ñu def ci 04 14.
Waaw.
Bu soobee Yàlla nañ gise.
Léegi man maa enregistré numéro bi ba heure su ma bëggee ñëw rek ma woote.
Waaw, nga ne Maman Dior Ngom laa tudd, enregistré ko.
Waaw, incha Allah.
Boo àndee sa yaay ñëw.
Waaw.
Dinaa am lu ma ko jàppalee ci digganteem ak sa papa, digganteem ak ay doomam.
Waaw, incha Allah.
Parce que yow tam sa wàllu jàng, macha Allah, baax na, ndax yaa ngi góorgóorlu, góorgóorlu ko bu baax sax.
Waaw, góorgóorlu naa moom.
Waaw, ndax métti woon na waaye génn nga ci te danga ciy gën a génn.
Waaw, loolu moom am na moom.
Waaw, mu ne boo mënee jënd tam benn saamu jën nga sarax ko, ngeen door a ñëw bu soobee Yàlla.
Benn?
Saamu jën.
Saamu jën.
Jën, waaw.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah gaaw jàmm, yéex jàmm.
Waaw, incha Allah.
Waaw kay, dafa sarax yooyu nen ne.
Kon léegi ma génnee saamu jën ak 200 menthe fraîche ak 20 papier blanc.
Waaw.
Ak juróomi guro.
Maa la ko wax.
Ok, incha Allah.
Ndagu la ndagu ceeb yàpp bu baax ca kër ga.
Waaw.
Bu ko defee dina baax trop.
Léegi yow mën naa continuer ak moom?
Kii continuer la moom, waa kii baax na, xale bu góor bi baax na de.
Ba parce que moom instant fi mu nekk nii dañ ko faa jox benn poste boo xam ne dafa xaw a set.
Waaw.
Ci fac ba.
Ah.
Moom dañ kaa jox benn poste boo xaw a célèbre foofu noonu ci fac fi mu nekk noonu, université boobu.
Waaw.
Dafa bëri ay dugg-dugg daal moom.
Dafa bari ay jafe ay jigéen.
Non, comme dafa bëri, comme moom dafa nekk daal koo xam ñëpp a ko xam.
Waaw, ma mu ngoog, moom dafa nekk responsable ci seen région bi rek.
Waaw, loolu la.
Responsable étudiant yi la, kii kay borom baax la.
Waaw, loolu la moom.
Waaw, loolu tax, waaye dara du tax nag moom ki mu war a àndal rek lay àndal, yow la bëgg te yow la xam.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, nanga saraxe ndox mu sedd tamit wala ñeenti mbuusi glace, def sa saamu jën daal di pare qualifié.
Waaw.
Waaw, boo jekkee ba ñëw fi rek dina baax. Ñoo ngi Sacré-Cœur 3, bàyyi jox ko kii bi.
Numéro bi.
Waaw.
Ayca, defal 77 ngay jël, mooy numéro bi ñuy wootee.
Waaw, numéro bi.
Numéro bi ngay wootee nii.
Jeex na, waaw.
Waaw, numéro bii nii la. Ok.
Waaw, boo wootee rek dinañ la indiqué ba nga egg si.
Bu la Yàlla indee.
Waaw.
Rek nga ne Maman Dior moom laa soxla.
Waaw, incha Allah, waaw, mais man daal damay faral di lu ma yaakaar daal du ma koy gis, day tas.
Waaw, loo yaakaar day tas, loolu kay am na.
Waaw.
Moo waral may la boo ñëwee bu soobee Yàlla ñaam luñ ci def, dangaa nekk njëg jigéen ak boroomi cat rek.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Cat rek moo tax moo la solo, ndax xam naa ne jàng mi sax soo góorgóorluwul woon mën naa gën a sooxe, waaye góorgóorlu nga ba si fi.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw maam, bu soobee Yàlla jàmm rek ngay am.
Waaw, incha Allah.
Waaw, dafa sarax yooyu nen ne.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw, kon baax na.
Ok, merci beaucoup maman.
Waa kay, jërëjëf doomi jàmbur.
Ok, waaw.
Ayca bàyyi.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Na keneen dugg 77 328 89 23 mooy bu mu jokkoo bi. Lu la neex, lu la naqari, ñu daal di koy seet ba mu wasaa. Waaye tam ca hors antenne ba mën ngaa jot sëñ Ousmane Faye Saltigué ci 76 816 25 30, 76 816 25 30 mooy deuxième numéro bi. Ayca, mi ngi noonu, Mama Dior Ngom moom moo nekk direct bi.
Waaw, Faye Sall.
Maa ngi woote Dakar.
Waaw, fooy wootee nen la sëñ bu baax bi?
Waaw.
Fan la?
Dakar, Dakar.
Ah.
Dakar.
Dakar, waaw, baal ma de, at ñaata dañoo déggante wut.
20 ans, 20 ans.
Waaw, baax na. 20 ans nee na donkaasi gi mi ngi taxaw ci sa kanam, dangaa amoon sanga demoon ñu génn.
Ah.
Sanga danga am ku la may ñaan sanga wala looy takk?
Waaw, daa am ku may may lu may diwoo, waaw. Ak lu may takk.
Am na de. Baax na de.
Ah, baax na.
Waaw, góorgóorlu ca nga seddal xolam.
Waaw.
Bu ko nëbb sa bopp, ndax moom li mu lay jox loo nekk da koy xam, ku mën a seet la wala ku mën a ñaan la, ndax day gis say mbir bu baax yow.
Ah, waaw, mooy ku ma may ñaan lu may diwoo rek.
Waaw, ki la may lii ngay sango wala li nga takk mi ngi nii, ku góor la de.
Ah, waaw, baaxoon na, baaxoon na, waaw.
Ah.
Waaw, baax na ba ñaan bi baax na, waaw.
Ñaan bi baax na kay, moo tax ma wax la ko.
Ah waaw, dëgg la, dëgg la.
Baax na torop. Dangay def jënd ak jaay wala dangaa ne ci place?
Non, maa ngi ci place, damay ñaw.
Ah waaw, baax na. Nee na donkaas yi taxaw sa kanam, nga taxawal nag xaalis boo war a jot.
Waaw.
Ñaw bi xanaa dañ la caa embauché ngay ñaw, dañ la caa wut jël ngay liggéey.
Non, apprenti laa, damay ñaw rek.
Waaw, da ngay ñëw rek nekk apprenti.
Waaw, dañ maa jël apprenti.
Waaye apprenti nga de, waaye am na ku jigéen ku la bëgg, xaw ma ne anam.
Jigéen ki damaa bëgg.
Ah.
Mos naa gën ak moom wala?
Dalaa topp.
Dama ne dem mos naa gën ak moom, mos naa gën ak moom wala?
Ah.
Ku jigéen ki nga wax ne damaa bëgg, mos naa gën ak moom wala?
Waaw.
Ah, mos naa gën ak moom, mais léegi damaa bëggaat.
Dalaa bëggaat, dafa demoon daal benn instant ba diggante bi jeex, kenn gisatul sa morom.
Waaw.
Waaye dafa dem ba wàññeekuwaat.
Ah, wàññeekuwaat.
Waaw, mi ngi nii de.
Ah, man dama koy wax wala dina ma ko waxaat?
Moom moo la koy wax, te yow nag bañoo ko yow tamit de, wax dëgg Yàlla, te xamoo ko bu baax sax.
Waaw, bëgg naa ko te mu xaw a am jëm nii tuuti, am yaram nii tuuti rek.
Danga ci am xel ñaar.
Waaw.
Dafa amoon benn instant rek ngeen war a tàqalikoo tuuti rek, waaye xuloowu leen, xeexu leen.
Waaw, mais xuloo daa mel ni daal dañoo defoon erreur daal suñu diggante daal.
Waaw, erreur mu ngoog mooy erreur rek, erreur boo xam ne toogu doon waxtaanee ko, ku nekk dafa toog rek, wala ba ngeen waxtaanee kenn déggul sa morom, problème mu fiir jote woon na leen.
Ah.
Problème mu fiir am na seen diggante, fiir dafa xaw a fiir.
Ah, daa xaw a fiir, waaw. Jaar na dem ata suñu atelier dañoo defar lu dara, mais moom tamit, mais waxuma dara, woowoon na ma tamit, ma ñëw taxaw, waxul dara, lu noppi, am kersa, xam nga.
Daa am kersa rek.
Mu daa am kersa rek.
Waaye dina wax bu soobee Yàlla.
Ah, dina ma waxaat.
Waaye dina la woo wax la de.
Waaw, dëgg la, dëgg. Ku xees ki nag?
Ah.
Ku xees ki nag dama ko doon topp de, mais bëggul daal.
Waaw.
Ku xees ki dama ko doon topp, mais bëggul daal.
Ku bees ki bëggul.
Ku xees.
Dafa xees, waaw, moom tam bëggul, dafa xees ba pare xaw a am yaram te jongo mën a de moom itam.
Non, amul yaram mais daa xaw a xam naa am yaram. Ku ñuul ki moo ko ëpp daal.
Tuutiwul torop daal, tuutiwul torop.
Tuutiwul, waaw, non, tuutiwul torop, daa xees.
Moom te dafa xees, waaye moom daf la woon, moom moo bëggul nag, kii nag moo bëgg.
Ah, ku noir ki, ku ñuul ki.
Waaw, ku ñuul ki kee bu ko topp de, boo ko toppee yàq sa xaalis.
Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah, ku xees ki bëggul, wax na wan na la boppam, waaye yow doo ko gëm.
Ah waaw, dëgg la, dëgg la, dama koy bàyyi.
Ba ah, boo ko bàyyi itam toppal ku ñuul ki daal.
Ku ñuul ki, waaw, dina ñëw te du yàgg daal.
Du yàgg déedéet, te bu ñëwee moom ku baax la.
Waaw.
Waaye ku xees ki moom am na kenn ku mu nekk wala am na leen lu nekk ci xelam.
Waaw, leneen moom xam naa loolu moom.
Ah, mu ngi noonu, bul yàq sa temps, bul perdre sa temps.
Kii dama dem armée laa bëggoon te xaw ma bëggoon nga xoolal ma daal dem armée.
Ah.
Dama bëggoon wax xama xel daa nekkoon ci dugg armée daal, ma bëggoon nga xoolal ma.
Waa, xaar. Dangaa bëgg a def concours?
Waaw, armée, waaw.
Def police wala armée rek?
Waaw, daa am benn police bi bu ma bëgg a yóbbu Bango pour ma def formation militaire daal, xam nga.
Ndeysaan, demal.
Waaw.
Waaw, bala ngaa dem nag na nga fexe ñoom ñoom ba nga génne benn bëy nga saraxa ko, bëy bu ne ñum boo xam ne dara jotu ko.
Ah, nit su ko xamee du baax.
Ah.
Nit ñi dégguma.
Bëy ngay génn nga saraxa ko, bëy.
Béy laa génne ma saraxe ko.
Waaw, ci wàllu armée bi.
Ah, béy, ah.
Bu dee nag ma dem nga ba amoo xaalis.
Waaw.
Ndax jamono neexul, nga dem jënd ñeenti der yoo xam ne deru bëy lay doon.
Ñeenti deru béy, waaw.
Waaw, yu ñu defar ba pare, xam ne uude yoo koy soxla di ko awee seen téere yi.
Waaw, ma uude ko.
Waaw, déedéet, nga jënd ko nga sarax ko ñaari uude.
Ah, ñeenti deru béy daal.
Waaw, yoo xam ne leer na ne bëy boo demee côté Pikine xuru naa dañ ko fay jaay.
Ah, ma jël ñetti beri ci jox ko kuy uude daal.
Maa la ko wax, boo paree sarax benn butéelu parfum daal dugg ci armée, boo ci duggee dañ ci am ndam.
Ah, benn ma saraxe waal benn parfum.
Waaw.
Waaw, ku jigéen kooku nga doon wax day ñëwaat, des fois dama koy gis rek sama fit naan res, des fois damay dem bugg a wax ak moom, xam nga.
Woo ko, woo ko.
Bu ma ko woowee day wax.
Day wax lan?
Maanaam dinañ jóg déggoo daal.
Waaw, woo ko rek nga nuyu ko, waxtaan ak moom, moom du la jàll, du la rejeté, te xam naa ne xel mi ngi ci yow, du man maa ko gis ci pettaaw yi.
Waaw.
Man la ki nekk ku xees ki boo ko dee woo tamit bëggul, bàyyi jàmbur, bul sonal sa bopp, ku ñuul ki ngay topp moom laa la woo ko.
Waaw, dinaa ko woo après. Dama kaa woon muy am lu muy wax daal. Dama kaa woon benn jour daal moo xaw a wax waxu ñàkk kersa yooyu, xam nga.
Ah.
Dama kaa woon benn jour daal muy wax waxu ñàkk kersa, xam nga.
Waaw, du léegi de.
Ah waaw, après dinaa ko woo.
Du léegi de.
Dinaa ko woo téléphone.
Waaw, soo jógee rek daal na nga ko woo, jënd ndox mu sedd sarax ko te woo ko.
Waaw.
Waaw, bu ko defee daal moom dina la wuyu, dina wax lu baax. Bu la wuyoo nag ba déggante yow nag, yow boo woote waatee ma wax la sarax.
Ah.
Ma ne bu ko déggee ba nga xam ne commencé waat ngeen génn, bu ko defee nga woote wala nga ñëw fi, maa ngi lu ma la ci jàppale.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mu noonu, loolu de moo taxaw.
Waaw, ok.
Mais léeg-léeg nga xaw nga am na tuuti yaram bu des yow sa bopp tamit.
Ah.
Léeg-léeg nga bari ay xalaat.
Waaw, damay stress rek, des fois damay fàtte tamit.
Moo yow da ngay fàtte di jaxasoo di.
Waaw, des fois damay fàtte rek.
Waaw, ndax yow benn bagage rek nga may def sa bopp, ñaari bagage ak ñett xajul ci yow.
Waaw, xalaat bu bari.
Soo xawee am stress tuuti rek dangay daal di commencé di fàtte lii, di bàyyi lii, di jàpp lii.
Waaw.
Ndax fu ne say mbir taxawul daal taxawaay bi nga bëgg mu taxaw ko, ku jigéen ki dem na, kii yaa ngi koy topp ñëwut, yenn saa yi tam nga jaxasoo daal, loolu moo tax donc. Waaye bu fekkee ku jigéen ki ñëw di nga dina baax.
Waaw, ku jigéen ki su ñëwee daal dina baax.
Moom daal lu ci bari dina changé bu ñëwee.
Ah.
Bu ñëwee daal lu ci bari dina changé.
Bu ñëwee.
Lu bari dina changé si yow, fàtte bi ngay fàtte day deñ.
Waaw, moom noonu dama kaa xam ba mu am daal.
Dangay seerewaat bu baax a baax, nekkaat beneen nit, daal di dëgër, daal di miir, macha Allah.
Waaw.
Waaw, loolu de moo taxaw.
Waaw, xam naa ne moom kii na ci bari ci man.
Dafa sori ci yow.
Waaw, dama sonoon ci moom.
Kon ah.
Waaw.
Danga ko doon jàppale.
Non, des fois dama doon ñaan nii rek xaalis rek, mais ba dama sonoon bu ñu commencé bàyyante daal, xam nga. Ma ko doon xalaat xalaat yu métti daal, def ma dongo daal ba may
Allo, moom mel na ne dem na la. Bàyyi.
Ayca, kooku dem na. Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ayca, ba tey yow mi bëgg a leerlu, wooteel ci 77 328 89 23. Bu ko daal di defee, Mama Dior dina la seetal ba mu wasa en direct. Bu la neexee tam ci hors antenne ba, sëñ Ousmane Faye saltige ma nga fa, danga koy woo ci 76 816 25 30. Ayca, ñu jël mbokk moomu.
Ah, Baye Sall, jël ko. Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Naka yëpp?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Aari jàll.
Waaw, bëggoon a leerlu.
Waaw kay sëñ bi, ay ca yegg si nga, fooy woote?
Man maa ngi wootee biir kii Point
Ah.
Point
Ah waaw, Point, waaw, macha Allah.
Waaw.
Taxawal ñaataat sëñ bi?
32 ans.
Waaw, 32 ans. Gaaw jàmm yéen.
Waaw.
Jàmm. Mais dañ laa waxal xew fan yi.
Xew, waaw, waxoon nañ ma ko, waaw.
Dangaa dem ba ñëw?
Non, mujj ma dem nag.
Waaw, bul dem, waaye comme wax nañ la ko rek te demoo yónnee woo, gisuma koo génnee xaalis moom.
Dëgg la, waaw.
Waaw, nee na da nga génne sarax boo ko mënee.
Sarax, waa, incha Allah.
Génne ñaari pomme yu vert, nga ñaan sa soxla, nga saraxe ko.
Ñaari pomme yu vert, waaw.
Waaw, daa mel ne am doom la wala ceet.
Am siit.
Waaw, ceet la de, mu ngi noonu.
Waaw, siit, waaw, damay doog a takk, waaw.
Ah.
Damay doog a takk, waaw.
Ah, yaa moom seet bi.
Waaw.
Macha Allah, donc seet bi macha Allah, macha Allah, waaye lu muy jàmbat ci yaramam, seet bi baax na de.
Waaw, des fois yaramam day xaw a métti.
Day xaw a metti, biir bi metti li muy moo ëpp lu muy jàmbat.
Dëgg la, waaw.
Waaw, baax na de, waaye yéen a ngi am nag xéewal, yéen a ngi am jàmm. Am na nag ku la toppoon sonal la, waaye mu ñëw takk kooku.
Waaw, dëgg la, waaw, ko ma sonaloon sax.
Déggoo xanaa li ma la wax, waxuma la topp kese de, kon day yomb. Dama yegg ci sonal ba.
Ak maa sonaloon sax, ko kay moom maa lakkaloon trop.
Lakkal la bëgg, lim la lakkaloon lépp moo bëgg na la trop trop trop, waaye yow yaa xaw a dem ba dellu ginnaaw de, yow mosoo koo sopp daal.
Waaw, dëgg la nag, maa ko bëgg lu man moom maa kiiwul woon, moom bëgg def na pexe mu ne, mais daal Yàlla man moom maa kiiwul woon.
Ah, mi ngi nii kay, man la naa la ku la sonal, waxuma bëgg la kese de, yow man la ku la sonal.
Dëgg la de.
Lii mooy sama doom bi moo xorom waay.
Dëgg la de.
Ah waaw, waaye nag bàyyi na la, waaye def ca sarax dégg nga.
Waaw, bàyyi na, waaw, ma def sarax, waaw.
Waaw, bàyyi na la, waaye bàyyi na, bàyyi ñàkk pexe la def, te bàyyi ñàkk pexe xelam day nekk ci yow ba léegi.
Waaw, dëgg la, daa dem ba xam ne am naa jabar, waaw.
Waaw kay, am nga soxna daal.
Waaw.
Yow soxna si nga am moom, bëgg nga ko, bëgg nga ko, macha Allah.
Waaw, kii moom bëgg naa ko moom.
Waaw, loolu nag mooy dëgg ah.
Waaw, dëgg la de, kii moom maa bëgg naa ko moom, waaw.
Yaa ko bëggal sa bopp moom, mu tam bañul, waaye moom nii daal moo gën. Yàlla na Yàlla def
Waaw, amiin, amiin.
Mu ne na nga génn sarax boo ko mënee.
Sarax, waaw.
Waaw, ñaari mbuus tàndarma gerte xott.
Ñaari mbuus tàndarma gerte xott, waaw.
Waaw, nga ñaan si soxla saraxe ko.
Waaw.
Boo ko saraxee maanaam nag alxames ngay saraxe ñaari mbuus tàndarma yi.
Waaw.
Àjjuma nga saraxe gerte xott ko.
Gerte xott ci àjjuma, waaw.
Waaw, bu ko defee na baax ci soobee Yàlla. Mu ne fan yi loo gént?
Waaw, fan yii ma ne li may gént daa bëri de.
Wallaay dëgg la.
Damay gént gént yu bëri sax.
Wallaay, waaye sa soxna moom dafa mel dafa tuxu fi mu nekkoon door a sëy.
Waaw, non, dafa nekkoon kër bàjjenam, saa mu dem kër yaayam.
Cuur gi cam maa la ko wax.
Waaw.
Moom de xam naa ne am na fu mu nekkoon, yaroo fa, nekk fa, nga fay fekk wala dara, mais bi muy sëyi moom feneen foofu feneen la jóge sëyi.
Waaw, dëgg la, dafa ne woon kër kii am, léegi nag kër yaayam la ñibbiwaat nag.
Dëgg la, Yàlla baax na.
Waaw.
Waaw, wax ko moom mu saraxe caagri ak soow.
Muy saraxe soow.
Ak caagri, day boole caagri bu neex ak soow, defar ko ba mu baax, mu saraxe ko benn mbuus wala ñaar.
Waaw, incha Allah, waaw.
Waaw, loolu tam bu ko defee day baax trop.
Dina baax, waaw.
Mu ne am na xaalis booy xaar nag yow sa bopp, xaalis.
Xaalis, waaw, dëgg la, waaw.
Am na lu ñu la war a jox daal, xaalis bu ñu la war a jox nga am ci donkaasi gi, mu am ci loo ci war a defaraat. Ci wàllu kër ga wala wàllu néeg ba wala wàllu soxna si daal, am na loo ci war a def daal, xaalis boobu bu ñëwee di nga ko dugal seen diggante.
Waaw, sama wàllu néeg bi laa ci bëgg a defar, waaw.
Wàllu?
Ma ne néeg bi laa ci bëgg a defar, néeg bi.
Maa la ko wax, il faut nga jënd def say bagage, def sa ensemble, defar ba mu baax.
Waaw, dëgg la, benn waay moom moo ko war a jox.
Dëgg la de.
Waaw.
Fi mu ne kay xam naa ne moom damaa ragal ne mat laa nga teg ci biir suuf si.
Waaw, man laa dëgg la de, man laa teg de. Néegu célibataire.
Ma ne la yow kay, yow mais maman Dior, gis nga sa néeg ba nam taxawee, ma peinture nga ko, defar sa ñaari doy yu baax, mais la mat laa bu mag nga ca teg, teg sa ñaari ganaay.
Dëgg la, dëgg la de, gis nga ko de, da nga koo gis nice kay.
Gis nga lii, maman Dior moo ñëw ba sa néeg def fa caméra surveillance, mu ngi noonu.
Waaw, noonu la mel, nice. Loolu la, loolu fa am.
Noonu la. Maa yëpp xale yi waay. Noonu da nga ko doxalee, mat laa ba daal, mais nag danga ko yëkkati, jënd sa lal bu baax, armoire ko, te xaalis bii di ñëw ca nga koy jënd nag.
Waaw, dëgg la, incha Allah, waaw, xaalis moom.
Nee na yow nag dangaa doylu, mosoo dugg ci loo mënut.
Waaw, dëgg la, loolu moom dëgg la moom.
Ah, mi ngi nii, yow moom looy dugg rek danga koy man, macha Allah.
Waaw, man moom du ma xëcc lu ma mënul moom.
Doo xëcc foo xam daal yëggoo fa moom, li nga am daal ngay def ndànk ndànk di yéeg di monter ba yegg fa nga jëm, te dangay sant Yàlla, ah, maa la ko wax.
Ah, waaw.
Daay dangay toog ba sant.
Ah, incha Allah, waaw.
Nee na danga dugg ci marché bi nga jënd mboq 2 kilo ba si 2 kilo, sarax ko jigéen, ñoom 2 kilo yi, 4 kilo jigéen nga koy jox.
Ma sarax ko jigéen, waaw, waaw.
Waaw, bu ko defee dina baax torop, borom matelas bu rafet bi.
Waaw.
Damaa sànni mu woon ma ko di, billaay mu woon ma ne am na xaalis bi, nee ko mu téye xaalis bu ñëwee rek def ji ak loolu la ma woon de.
Xaalis bi kay moom daa tega benn saa bi waaye moo ma ko war a jox kay, waaw.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Dëgg la, waaw, benn waaye moo ma ko war a jox.
Waaw, baax na. Soxna si nag nay génnee lu mel ni caag rek léeg mu koy joxe. Moom nag soxna si daal mel na ni moom itam bariwul ab yëngu tudd, dafa dal.
Dafa yaru kay, dafa cellaaral kay.
Ah, jeex, waaw kay, yow yaa ko gën a yëngu sax, macha Allah, yaa koy tooñ, mais dafa bari kersa aussi.
Ah, dëgg la de, waaw, kersa trop kay, moom kay dafa cellaaral moom.
Non, non, baax, xale day am kersa.
Waaw, dafa am kersa, daa sedd de.
Wallaay dëgg la. Nee na am na kayit boo xam ne yaa ngi koy jot, kayit.
Am na kayit ma déposé, waaw.
Waaw, am na boo déposé de, waaye bu soobee Yàlla boo ko jotee di nga am de benn liggéey wala muy xaalis wala muy wàllu yoon sax.
Waaw, wàllu yoon la, waaw.
Ragal naa yoon day sotti bu leer sax, am nga xarit yu fa nekk nag ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Ay xarit yu bari, sa xarit yu sa ami d'enfance yu bari tukki nañu.
Waaw, samay xarit, ay samay nijaay yoo xam ne ñoo ànd, ñoo daan ànd, waaw.
Waaw, seen nijaay yu ndaw rek ak ñeneen mbokk yi yëpp ña nga bitim réew, dañu ci jàmm.
Waaw, ak samay xarit, dëgg la de, waaw.
Waaw, moo tax di nga leen fekki.
Waaw, waaw, ci loolu laa nekk de, waaw.
Ah, mi ngi nii de, bu soobee Yàlla, loolu daal comme sax soxna si moom ñëw na ba dàqu, Yàlla na Yàlla def jàmm. Tukki baa ngi taxaw, góor a nga cay jàppale ci wàllu xaalis ak wàllu dox de démonstration.
Dëgg la, waaw, waaw, am sama benn ci nijaay bu ci jàppale, waaw.
Wallaay dëgg la.
Am sama benn nijaay bu ma ci waxal, waaw.
Kon nag baax na, dangay sa nijaay jooju nag moom bëgg na kurus de.
Dëgg la, day wér ba kay.
Na nga jënd benn kurus nga saraxel ko.
Nga saraxel ko ko, waaye incha Allah.
Waaw, bu ko defee seen diggante na jàpp la mu yéene dina am, bari nga ay nijaay, macha Allah, catuma la. Mais moom dafa bëgg lu ndax moo nekk ci moom.
Waaw, dëgg la, ay nijaayam bëri na naa ko trop sax.
Waaye moom moo gën a baax ba pare dafa déggoog yow, déggoog sa yaay.
Waaw, moom dong nag moo ma ciy jàppale de, mais ñeneen ñi moom mooy loolu, amuñu sax relation.
Waaw kay, mi ngi nii. Kooku daal moom wax dëgg Yàlla moom, li mu la wax moom am na yéene, moo tax boo saraxee kurus day baax rek, bu soobee Yàlla dana la yóbbu.
Dëgg la, waaw, moom daf may jàppale lu bëri moom.
Wallaay dëgg la, soxna si sax jàpp na ci di.
Waaw, moo ko dox kay, moo ko ñaani de.
Yàlla baax na, doomi jàmbur.
Moo ko ñaan de.
Waaw, moo ko ñaan, macha Allah, defal sarax yooyu pour l'instant, bu dee gis naa la nag.
Waaw.
Bu dee am na looy laaj ma laaj ma.
Waaw, leer na kay, loolu la woon wax dëgg Yàlla.
Wallaay dëgg Yàlla, Yàlla def jàmm bu gën a leer.
Waaw, baax na, jërëjëf waay.
Waa kay, jërëjëf doomi jàmbur.
Ok, jërëjëf.
Waa kay, jàmm xew.
Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ay ca ba tey 77 la 328 89 23. Lu la neex, lu la naqari, Mama Dior dina ko daal di seet ba mu wasaa. Waaye tamit ca orantenne ba, sëñ Ousmane Faye saltige mu ngi fa pour jokkoo ak moom nag. Da ngay def 76 816 25 30, bu ko daal di defee nga mën a jokkoo ak moom.
Allo, waaw maman.
Naa.
Na nga def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, sëñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax ngeen ne.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, fooy woote?
Dama bëggoon, maa lay woowee jàmm gan.
Ñaata?
Jàmm gan, jàmm gan.
Ah, jàmm gën, macha Allah, yàlla yàlla def jàmm, jàmm yàgg.
Waaw, 31 ans.
31 ans, waaw.
Waaw.
Ah, nee na jàmm gën. Yow nag ku am gàllaaj nga wala looy takk wala loo xam ne gàllaaj bu ko ànd ak yow judduwaale.
Gàllaaj, dëgg la, waaw.
Waaw, maanaam loo xam ne lay sàmm.
Waaw.
Li nga yaakaar mu tas bariwul de.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Lenn saa yi nga yaakaar mais danga ciy jot. Loolu Di nga ànd ak sa xel ba lijjanti ko ba mu yegg, bu mu gaawee day ñëw, bu yeexee day ñëw, bokk ñu bari ñoo xam ne yaakaar mu tas.
Waaw. Dëgg la, waaw.
Mooy am nga gàllaaj bu judduwaale bu àndal kar, macha Allah, catuma la mu ne mu def nag ku jigéen ku taxaw sa kanam, ku jigéen ki soxla la.
Déedéet, déedéet.
Waaye koo bëgg la.
Ku ma bëgg la, waaw.
Waaye bëgg ba aske taxul mu xaw a lëndam fan yi.
Waaw, dëgg la kay, dafa temps yi dafa xaw a lëndëm.
Ah, daa mel ni lëndëm na, sëñ bi baax boobu kooku.
Dëgg la, lu leer nga wax.
Ah, lëndëm na, ni mu mel, ni mu war a mel daal melu ko, mais dina leer nag, topp ko ba mu leer.
Dëgg la, waaw.
Lu lëndëm danga ko koy niit wala nga seet noo def ba mu leer wala nga bale ko ba mu set.
Waaw, maa ngi koy nit mais daf maa leeragul, waaw.
Dina leer.
Dina leer, ah kon.
Waaw, dama lay def sarax yoo xam ne dina baax ndax yow bañoo ko. Bu fekkee ne lu lëndëm ba nga ko dalee nit ba tey. Bëgg am ko ba tey bàyyi nga moom, loolu leer na moom.
Dëgg la, waaw.
Waaye nag léeg-léeg nga dem ba dem bay baat dem bay xaar rek delluwaat ne ak xaaral ma.
Dëgg la, waaw. Waaw.
Waaw, nee na bu subaa fi mu nekk ni tey.
Waaw.
Boo coupé na nga génne sarax, boo ko mënee mu nga génne ñebbe.
Ñebbe.
Waaw, gerte.
Waaw.
Dugub.
Dugub, waaw, incha Allah.
Danga koy boole 1 kilo ñebbe, 1 kilo gerte, 1 kilo dugub, nga boole ko 3 kilo.
Waaw.
Nga dem ci koo xam dafa yore poulailler.
Waaw.
Yor palaasam bu baax ca marché ba di jaay ay ginaaram, nga jox ko.
Incha Allah, waaw.
Maa la wax ne bés bu ko fekkee da koo jaayoom, da koo yóbbu këram, da koo jox ay ginaaram.
Waaw.
Dara dootu la jafe ci àddina. Waxuma ndaw si, loolu moo xaju ci bopp ndaw si.
Incha Allah, waaw.
Te moom day xel ñaar, ndaw si ci bopp moo xamul fu muy taxaw, waaye yorul kenn te bañu la.
Billaay, dëgg la.
Ah, mi ngi nii moom, waaye léeg-léeg mu ñëw ba nga yaakaar, léeg-léeg mu daw, léeg-léeg mu arrière, léeg-léeg mu tourné la. Man daal moom ay mbiram damaa yéem man.
Man mii sax la njëkk a yem.
Waaye boo defee sarax yooyu léegi ba ginaar yi kës-kësee ko ba lekk ko ba mu yegg.
Waaw.
Soobee Yàlla yoon bi dina ñëw te bu ñëwee day baax.
Incha Allah.
Wala soo ko woo dina la wax dara, bu la waxee dara nag, boo ko dee boo ko bëggee takk ko moo gën.
Incha Allah, waaw.
Moom ay war ko moo nanguwul ngoro.
Dëgg la, waaw.
Nee na ba tey mu def xel ñaar ci yow, def sa bopp xaw a tuuti sa wàllu am bi li tax bopp mu xaw a wàññeeku.
Waaw, man moom a jaaxal sax ci bopp.
Am wàññeeku nag.
Trop sax.
Ah, mu ngi noonu nag.
Ah, yéen daf maa jaaxal sax trop sax moom.
Am nañu ko, waaw.
Daf maa jaaxal man moom, affaire yi moom daf ma daan lii, mais fu mu toll affaire dafa tëju trop.
Waaw, wallaay ne dafa tëju, moo tax ma de wax la ko, am bi dafa wàññeeku baax ba nga xam ne li nga dencoon yaa ngi koy lekk.
Waaw, maa ngi ciy laal sax bu baax.
Yaa ngi ciy laal te am na loo denc teg ko nee loo xam ne danga koo dencan, danga daan am di ca loolu, waaye léegi yaa ngi ko li nga yoroon jeex na ba ngay jël.
Waaw, dëgg la.
Moo tax sa fit bi léegi toogatul dara.
Billaay, dëgg la.
Fit bi toogul, dangaa dem ba ne ah, est-ce que man duma dem ba am problème mu xaalis.
Waaw.
Waaye nag bu soobee Yàlla, bu fekkee ne génn nga sarax yi ma lay wax. Meew ndox daal na nga ko génne nu mu gën a gaawee.
Meewu ndox, waaw, incha Allah.
Waaw, ku jigéen ko bu dee intérêt na la, génneel ñebe bi 1 kilo.
Waaw.
Mboq 1 kilo, dugub 1 kilo.
Waaw.
Waaw, bu ko defee dina baax bu soobee Yàlla. Moom itam dafa am rawaan bu doy waar.
Dëgg la, waaw.
Kan moo la yoral xaalis mu xaw a yàgg?
Sama xarit la.
Ah waaw, ana xaalis ba nag?
Man moo ma jaaxal ci boppam de. Léegi fi ma tëdd nii maa ngi naan dama koy woo laaj ko xaalis.
Wayaay, man ne Yàlla, man ne xam naa ne sa xarit bi ne doy na waar moom itam.
Trop sax.
Ah, yow kat moom dangaa baax, waaye xaalis bi dama war na la koo jox, ne la ko jox, soxla nga ko.
Trop, maa ko gën a soxla.
Ah, soxla yaa ko gën a moom pour moom nag.
Waaw, mais mënu ma ko wax dara ndax sama xarit xam nga rek.
Wallaay, dëgg la.
Te nee na ma day commerce, ma jël ko ci xaalis bu bari la ba xaalis bu bari la.
Gis naa ko, gis naa danga ko lebal xaalis bu bari.
Jeex na.
Mu daal di toog jàppam njàmburam.
Mu toog jàpp ñàmburam.
Ah, Moom de moom dina ko génne su bu fekkee dangaa bëgg mu génn.
Waaw.
Dangay dem marché nga jënd ñeenti soccu.
Ñeenti soccu.
Waaw.
Waaw.
Nu mu mel baax na, nga sarax ko, door ko woo nga ne ko damaa bëgg fi mu damaa samay laafatoo te loo bu fekkee man maa lijjanti la ma la joxoon. Parce que daa mel def na loo xam ne yow heure boo ko bëggee doo ko mën a woo, maa la ko wax kay.
Waaw, billaay man moo jàkkaarloo moom dama ko mën a wax.
Ma ne la sa xarit boobu day moom nee naa la Yàlla dafa ma xarit moom.
Billaay dëgg la, man affaire damay jaaxal.
Yow
bu ma gisantee moom ma ne xaaral ma laaj ko xaalis.
Dangay dem ba mer daan ne xaaral woote woo ko sax mënoo ko fi mu nekk nii wax.
Billaay dëgg la, leer.
Kon nag xam nga ku du sa woo nit wala nga am loo jom.
Ah.
Ma ne ku du sa woon wax ko kay, boo jàkkaarloo moom doo ko wax.
Billaay dëgg la.
Ah, loolu de man moo ma jaaxal te xaalis baa ngi ne xam nga yow tuddoo ma xaalis, may nee naa la am na xaalis bu yor xaalis bari nag dafa tool xaalis ba tey boo ko doon calculé day nekk lu toll loo xam ne tolloowut.
Dëgg moom li nga wax noonu la sax.
Mu noonu de.
Mu ko lebaloon 500 000, après mu jox ma 150 mu des 350.
500 ah.
Waaw, mu des 350 nekk doo xam.
Ay la turki cap man kay nee naa Xaalis bi 350 000 génne nga ko leb la ko moo tootee jot, maa la ko wax man mu maa
te 500 000 laa ko lebaloon. Waaw, fu mu affaire bi dafa ma jaaxal sax.
Ah waaw, mu ngi noonu nag. Macha Allah, da ngay génne soccu rek nga xool.
Waaw, incha Allah.
Yàlla dina jàmm, ay ree rek mooy mujj seen diggante, day liggéey nag pour nga bañ a wax.
Ah ok.
Ah, bala nga def ay mu def ay sarax, yor na sax moom mais nangu laa jox, man looloo ma yëm, bor du alal.
Non, yor na xaalis.
Bor du alal de.
Ndax day commerce.
Waaw, day commerce, mu ngi def moom tam.
Commerce boobu tax ma lebaloon.
Innovation am na leen lu mu jëlaat di ko boole ci njaayam.
Waaw.
Waaye néegu koo génne, daf ko néegul génne te xam ne dara du ko ci fekk, mais bañal loolu yow tam.
Ok.
Waaw, aussi doomu dina bu dee topp ko.
Dëgg la, waaw.
Waaw, loolu daal moo taxaw sëñ bi, yow ku mën a def lu baax nga, waaye lu baax jigul dama Yàlla jégal, xanaa Yàlla fay la rek.
Wallaay wallaay din dëgg la. Saa yi ma ko defee damay am problème. Ma ne saa yi ma ko defee damay am problème.
Waaw, dara, waaye day guddal fan.
Dëgg la, waaw.
Waaw, lu baax moom wàññiwul dara. Léegi nag génneel ñeenti sotti, sotti bi ñuy wax yetu kéwél, bind ko.
Waaw, naa ko jënd incha Allah.
Bind ko bi yetu kéwél, dama lay wax sotti yi ngay jënd muy mel.
Sotti waxal.
Yetu kéwél.
Yetu kéwél, waaw.
Soccu sënc.
Soccu.
Sumpu.
Sumpu, ah ok.
Waaw, nga def soccu daqaar.
Soccu daqaar, waaw.
Ak nen-neb.
Ak nen-neb.
Jënd ko, séddale ko ñeenti nit, boo paree ba ñu commencé ko, yow nga woo ko ne ko man damaa soxla sama xaalis.
Incha Allah naa ko def.
Boo ma ci mën a jàppale, bu ko wan ne am nga sax.
Waaw.
Ay damaa mel ni ko xaw a sonn, dimbali ma, boo ma ne lebal dara tegal ma ci. Yow fexeel yow ba mu laal tuuti ci xaalis bi, su la joxee tuuti rek dina la jox lépp, mais dërëm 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 joxu la ko booba tey dërëm.
Dëgg la, billaay dëgg la.
Ah, mu ngi noonu nag. Boo ko defee bu la joxee tuuti dina nga toj, dina ko tojal, dina génne xaalis bi li nekk ci yow day denc.
Incha Allah, waaw.
Waa kay, dafa sarax boobu doomi jàmbur.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Mais mère.
Naam.
Dama am lu ma la bëggoon laaj.
Laaja.
Ngoro yi moom ñaar lañ, kenn ki dafa jékki-jékki rek dem, keneen ki tamit noonu. Affaire bi ma laaj kan la ci ñoom ñaar.
Dafa am ku xees ku dem.
Ku xees.
Ak ku ñuul.
Ku ñuul, waaw.
Waaye yow dafa mel ni yow ku ñuul ki nga gën a bëgg.
Ku ñuul ki laa gën a bëgg, mais instant bi damaa découragé ci ay mbiram.
Ah.
Dama découragé ci ay mbiram.
Lu muy def, lan la def yow carrément, sérieusement, loo xam ne mënoo koo xam?
Su ma ko woowee day communiquer, du ma ñuy am problème.
Ah.
Dañuy xuloo rek.
Ah waaw, moo tax ma wax la sarax boobu na la def ko, boo ko defee nañu.
Ay xaritam dañ koy woo
Incha Allah, incha Allah. Ku xees ki nag.
Ku xees ki sax moom moo la moom tamit bëgg na la, waaye dafa des, yow dangaa xaw a desee bëgg ku xees ki.
Waaw, loolu am na.
Ah.
Waaw, loolu am na, ndax daa jubadi quoi.
Daa jubul.
Bul jubul.
Ah.
Day faroon rek, jubul.
Ah waaw, yow sa far bi, sa yaram dafa xaw a mel ni lu xaw a fiir, sarab bi moo la sonal.
Ah ok, wax nga dëgg.
Ay farantu la, yow yaay xalaat loolu rek.
Ah.
Waaw, waaye daal bu la di Yàlla dimbalee. Ñoom ñaar ñëpp, comme yaa ngi gam la gam la ñoom ñaar.
Waaw.
Jënd benn peeru daal carax sarax ko jigéen.
Ok.
Ñoom ñaar dinañ ñëwaat say loxo ñoom ñëpp, bu ko defee nga xool na ki nga ci bëgg nga téye ko, bàyyi ki des, parce que yow mënoo yor, yow sarawaan bëggul yor ñaar nit.
Dëgg la, waaw.
Waaw, boo yoree ñaar rek dangay am kenn daal moo tane ci yow. Jabar sax boo demoon ba màgg ba takk benn jabar, boo ñaareel da ngay am problème, ndax sarawaan moo lay petit bu comme ndoxu géej day walax walaxee sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, moo tax ñoom ñaar ñëpp ñaar dañ lay rëcc. Kii day dem ba nga dugal sa biir ne kii bëggu bëggu kii nangam kii nangam. Su Yàlla defee jàmm tamit nga dem ba dem ca kee, kee ñu ne la kee nee la mel, wala kooku nga bëgg woon la ginnaaw, loolu ngay dunde booba tey ngoro gu yàgg mënoo ko am.
Loolu dëgg la moom.
Ah, mu ngi noonu nag.
Moom dëgg la.
Boo feesee, boo jëndee daal yooyu ak sarax yooyu ma la wax.
Waaw.
Bu soobee Yàlla moom wàllu jigéen, ku jigéen ki moom dina ñëw ci yow.
Incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla, bu fekkee ñëw na nga am ci moom intention yu sérieux day toog, boo ko ci amul day dem, ndax sa rawaana bëggul loolu.
Dëgg la, waaw, incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf nen na.
Jërëjëf maman.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Kon jàmm ak xéwal.
Jërëjëf.
Waaw kay, merci.
Ayca, jaajëfal nañ ko bu baax a baax mbokk auditeur bi. Ayca, na keneen ñëw. Waa 77 la 328 89 23, 77 328 89 23. Waaye tamit ca hors antenne ba sëñ Ousmane Faye saltige mu ngi fa. Da nga koy woo ci 76 816 25 30. Ma bamtuwaat ko, 76 816 25 30, nga jàll ci hors antenne bi.
Ah, damaa bëgg a leer.
Géejawaay.
Waaw.
Waaw, baax na. Géejawaay 20 ans, nee na gaaw jàmm yéex jàmm.
Ah.
Waaw, nee na yow ku bari ay cat nga sama doom.
Ay. Dëgg la de moom.
Wàllu cat moom dafa am moo tax wéeroo wéeroo noonu de. Wàllu yaram bi léeg-léeg mu sooxe wala nga yaakaar mu tas yow sa bopp.
Dëgg la de.
Looloo tax yow nag liggéey mënu laa jàpp. Liggéey moom bul sonn, mais cat daal moo lay sonal.
Dëgg la de.
Yaa ngi nii taxaw ci lëndëm lëndëm, bopp bu ubbu, loo xam ne doon nga ko topp, mu mel ni dafa ma dem ba bëgg a génn sa loxo rëcc la ko ki doon génn anam.
Moo ngi fi de.
Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw.
Waaye sa yaram moom moo diis wala boo koy tàyyel.
Dëgg la de moom, sama yaram ne moom.
Ah moom yaram bi daa mel lu ndëb ba wàcc. Sawaroo daal te loolu teyuloo ko, xamoo lan moo tax.
Waaw, xaw ma lan la.
Tayel gi daa ànd ak xol bu naqari, xol boo xam dangay gaaw a énervé wala ngay mer wala ngay xalaat lu bari bay jooy.
Dëgg la kay.
Ah, mi ngi nii, nee na del saraxe boo ko mënee nga def njaru soow bu sedd wala meew saraxe ko.
Waaw.
Waaw, soo ko dee def dina baax. Kuy góor gi baax na de.
Baax na.
Baax na de, moom tamit danga ci am xel ñaar, am na ko dem nag ba nga am kii mais wóolu woo kii. Ndax léeg-léeg nga ragal na moom itam mbaaru dem. Allo.
Allo, waaw.
Fan yi loo xawoon a perte, maanaam lu ku la woon ginnaaw, waxuma far de, ku fa jógee koo xam ne nekkatul.
Ah.
Am na ku wane ginnaaw ci famille bu baax, ku feebar wala mu wane ginnaaw.
Dëgg la kay.
Waaw, kan la?
Ci famille bi mu suñu kër fii.
Seen kër.
Waaw, sama benn mag la.
Waaw, laay mag ju baax nga amoon nag.
Ndeysaan.
Dafa dem mel ne wane na ginnaaw, kon nag ngeen defal ko sarax, naa ko dugg mi ngi laaj sarax de.
Waaw.
Waaw, waxal ku fi nekk daal Mamadou Faye mu defal ko laa nàkk bu neex saraxeel ko ko.
Waaw.
Xale bu góor bi nag mën ngaa dem ba say taxaw seen diggante.
Waaw.
Waaw, dangay jàng ba dangaa ne ci wàllum liggéey.
Damay jàng nii.
Sa bopp a ngi yëkkati ko mel ne yaa ngi wut kayit.
Waaw, maa ngi wut kayit kay, sotteeku. Waaw, maa ngi wut ay kayit kay.
Waaw, mu ngi nii. Kayit yi day baax bu fekkee yaa ngi déposé wala yaa ngi concours wala yaa ngi am examen.
Waaw.
Bu soobee Yàlla dangay am kayit yi, waaye na nga saraxe benn kaamil.
Benn?
Kaamilu alxuraan.
Ka?
Kaamilu alxuraan saraxe ko.
Kaamil, waaw, ok.
Waaw, wala nga wax ko sa yaay mu jëndal la ko mu sarax ko jàkk wala jumaa.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax. Lan moo tax ngay tiit rek yow? Li ngay tiit dafa bari de.
Man kay loolu ma jaaxal, dama tiit rek. Loolu ma jaaxal kay.
Ok, li ngay tiit dafa bari.
Dafa bari kay.
Di tiit, di am palpitation, leen saa yi sa biir xaw a metti wala mu xaw a kii diis.
Waaw.
Waaw, loolu nag bu ko defee dangay fexe ngay faral di saraxe lu weex rek. Jaru soow.
Waaw.
Yéen a ngi, ah waaw, ay ñibbi. Waaw.
Waaw.
Waaw, jaru soow ngay faral di génne léeg-léeg.
Waaw.
Waaw, bu ko defee dina baax trop. Da ngeen a xaw, dangaa xaw a am loo xam ne moo lay xaw di indil problème boobu, problème mu rawaan la daal.
Waaw, rawaan.
Waaw, am nga rab de.
Waaw, dëgg la kay.
Waaye xale bu góor bi moom baax na moom. Waaye dafa taxaw koo weranteel, koo weranteel fan yi?
Ah?
Ban góor nga xaw a weranteel fan yi?
Non, ku ma nekkal fi.
Ah, yéen kat moom doy na waar kat waaye. Jënd benn saabu ndaw nga sarax ko ci ki nga nekkal.
Benn?
Saabu moom dafa xaw a compliqué wala dafa fiir?
Dafa compliqué.
Ah, dafa xaw a compliqué, complication de moom attanoo ko moom. Il faut nga jéem koo dékku rek te nga saraxe saabu li ba dina wàññeeku carrément, daf laa bëgg moo tax.
Waaw.
Te koo xam ne bokku leen fu ngeen juddoo, bokku leen fu ngeen yaroo, bokku leen fu ngeen, da ngeen naqaree nekk daal, bala ngeen a mën a nekk normal day xaw a metti.
Waaw, dëgg la kay.
Looloo tax moom mu xaw a compliqué sa kanam, mais nag bonul de.
Kan moo am doom fan yi ca kër ga wala ca koñ ba? Nen ne dee ngi nii taxaw bébé.
Bébé.
Waaw ah.
Sama belle-sœur bi moom amagul bébé nag.
Waaye daa toll diggante, mi ngi nekk en terme de.
Mu ngi en état.
Waaw, man dafa nekk en état. Waaye nee naa léegi Yàlla may ko jàmm wala boog dina am doom ju góor joo xam ne dinaa def xéwal bu bari sax. Yàlla na leen fekkee bakkan.
Amiin.
Waaw, mi ngi nii taxaw de.
Waaw.
Waaw, na nga génne sarax yooyu dana wax sarax bi.
May ma am tuuti sax.
Bu ma nee muy génne saraxu la kii meew moom tam di ko sarax.
Sant.
Meew sarax sa kooku nga xam ne moo nekk en état.
Waaw.
Waaw, bu ko defee na baax, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Sarax yooyu pour l'instant.
Waaw.
Waa kay, jërëjëf nen na.
Merci beaucoup, maman.
Waa kay, doomi jàmbur.
Ayca, merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ayca, na keneen ñëw. 77 328 89 et 23. Ayca, ban mbokk mooy fëgg? Bu ko daal defee Mama Dior mën la seetal ba mu wasaa. Yow mi bëgg a leerlu tamit ca hors antenne ba, sëñ Ousmane Faye saltige mi ngi fa. Numéro am 76 la, 816 25 30, 76 816 25 30, nga mën a jàll ca hors antenne ba. Ayca, ñu jël mbokk auditeur bi.
Alhamdulilah.
Ay kàlla fooy wootee?
Man Wakaam.
Wakaam, waaw. Wakaam nee na yaa ngi laaj nag, yaa ngi am gàllaaj bu baax bu taxaw sa kanam. Wakaam, ñaata at nga am?
Man 22.
Waaw kay, 22 boo xam ne mi ngi lay gàllaajal, maanaam bëgg la di la topp wala boog mi ngi def ñaan ci yow.
Waaw.
Am na ki nga nekkal ni boo moytuwulee yaay def ñaan ci yow, ndax dinaa bëgg ba pare yow dangay am xel ñaar wala dafa am ko la waroon ginnaaw.
Moom sama borom kër la.
Kon de mi ngi def ñaan ci yow, ku la bëgg la, waaye moom askan amul beneen soxna, yow rek la am.
Waaw.
Nee na nga saraxe lem lemu yére. Yow doomi jàmbur, yaa ngi am mbég mu bari, waaye kër gi nga sëy, est-ce que du këru famille?
Waaw.
Ah, mu ngi nii, jigéen ña moom bari nañ fa, macha Allah, wax ji sew ji bari na.
Waaw, dëgg la moom.
Ah, mi ngi nii, yow yaa ngi taxaw di bari, yow sa bari wax, mais moom li ñuy wax dañu bari seen biir.
Waaw.
Loolu sew yee bari na, wax bu sew bari na.
Waaw.
Nee na nga génne benn lem-lemu yére saraxe ko.
Ay yére.
Waaw.
Waaw.
Benn kese yére boo sol ba noppi.
Waaw.
Waaw, soo paree nga saraxe sondeel. Ana doom bu góor bi am turu kilifa yi?
Moom de daa réer, moom la ñuy wër boobu ba léegi.
Mi ngi nii de, am naa ay sëriñ leen ko tudde wala tudde ko kilifa de moom.
Sëñ Aas la tudd.
Maa la ko wax. Dafa wane ginnaaw bi wala moo tax ma xam ne ah.
Moom.
Dafa dem waxtu jant bu so.
Waaw, àjjuma de la réeroo.
Àjjuma, samedi.
Waaw.
Dimanche, lundi, mardi, tey. Ah. Moom xanaa dafa ñaata at la am? Amagul 10 at de.
Déedéet, ay 6 at, 7 at yooyu.
Maa la ko wax.
Àjjuma bii la réer.
Waaw. Yow yaay yaayam.
Man ñoo bokk ndey ak baay, sama rakk la.
Ndeysaan, dina feeñ. Day feeñ de, mi ngi nii. Dina feeñ taan ndax xéwal de, maa la ko wax tey, bu weñee nag ma woo. Ana yéreem? Bàyyi na ko yére.
Waaw.
Waaw, boo jógee nii waxal yaayam mu génne yére bi mu tay ko ci inde.
Mu tay ko ci inde.
Suusal ko, maa la ko wax tey te dencal loolu. Na jël benn yére ba def ci ndox ci cin.
Waaw.
Def ba mu baax, mu tay yéreem ba mu suus, mu dindi ko weer.
Waaw.
Bu ko defee mu dindi ko, bàcc ko ba mu yegg weer, balaa woo di ngeen ko gis, maa la ko wax man Mama Dior.
Man naa koo def man.
Ah, def ko kon.
Waaw.
Demal def gaz bi léegi.
Fu nekk moo tax.
Ah.
Dañoo bokk fu nekk, yére yi nag mi ngi ci man waaye bokkuñu fu nekk.
Du ci dara, waaw, comme am na yére bu mu mas a sol rek, yow jël ko yow.
Waaw.
Ah, paatu ba yére.
Waaw, yor naa yére.
Waaw, nga tay ko ci inde ba mu suus. Ba mu saxar, ba saxar, nga daal di yére bàcc ko mu yegg nga weer ko nga xool.
Ma bàcc ko ci ndox noonu rek daal ko weer.
Waaw, fekk tay nga ko ba mu suus ba yére bi tàng jër.
Waaw.
Waaw, bu soobee jàmm. Ah, du am dara lu ma àndal. Ñun nag dañuy ñëw kër ga di seet ñu réer yooyu, ñu sekk yooyu lañ lay defal mu feeñ nga defa ne sax defal nañ la, waaye nag comme demee noonu tey mënuma laa ñëwal ak nangam te ku réer moom njaboot laa defal sarax yooyu nga xool. Defal loolu yére boobu.
Bu fekkee ne nii sa kër it boo ma ko mayee sax mën naa faa ñëw, loolu moom man kay jaral na ma lu nekk, sama mag sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Àjjuma bii la réer wala àjjuma ba mu réeree yàgg na?
Non, àjjuma bii la réer.
La réer ay 11 heures.
Tey la ñeenti fan.
Waaw.
Yow tey ngaa ñëw Sacré-Cœur 3 fekk ma fi.
Moom góor la
Mën naa faa ñëw nii nii.
Ñëwal nii léegi, boo ñëwee ma xool ko. Sëñ As moom nga wax ma turam, parce que lu ci bari mënuñu ko wax ci kaw. Turu yaayam ak turu papaam ak yépp nga jox ma ko, ma xoolal la. Am lu ma la jox sax yow sa bopp, yow mi magam, boo demee nga sangoo ko wala nga def ko fu mu dëkkal. Comprendre yow tamit nga daal tay yére boobu. Boo ñëwee léegi ne ba waaye nag consultation bi 11 000 la pour nga gis ma de.
11 000.
Waaw, su fekkee ne amoo ko te amoo ko nga def loolu ma la wax.
Waaw, baax na.
Ndax bu doon man rek nga ne, waaye nag fii moom dama koy liggéey ñu may fay rek. Loolu la ñuy def, comprendre nga?
Dégg naa, waaw, xam naa li nga wax.
Waaw kay.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaye loolu boo ko defee dina feeñ, jarul ñëw sax, billaay.
Waaw, dinaa ko def bu soobee Yàlla.
Ak bakkan mi ngi ci jàmm nag, mi ngi nii. Bi ñuy dem nag am na ñu ma àndal moom.
Waaw, noonu la tamit de.
Dafa am ñu ma àndaloon dem.
Waaw.
Waaw, dafa am ñu ma àndaloon ñibbi si bàyyi ko fa.
Waaw.
Waaw kay.
Fu mu réer Dakar?
Yow foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Touba, instant yii maa ngi Wakaam.
Ndeysaan, Wakaam la xale bi réer wala Touba?
Touba la réere, ca jumaa ja.
Ndeysaan, waaye dina feeñ. Waaw.
Dina feeñ daal.
Bu soobee dina feeñ ak jàmm ak salaam.
Tey ñu ci kër Sall.
Bu feeñee nga woote nga ne Mama Dior de xale ba feeñ na, sëñ As Fally Mbacke.
Dinaa la woo bu soobee suñ borom.
Wallaay mi ngi nii de, mi ngi nii leer ba dee.
Bu fekkee mu ngi ci jàmm rek, alhamdulilah.
Ah, mi ngi ci jàmm de, dafa gëlëm rek wala ñu teg ko fenn.
Waaw, nga dëgg.
Gisuma mu ne ci lëndëm lëndëm du ñu bu nekk man la xale bu ne ci la xam nga damaa sànni ma ne xale bu góor ba am turu kilifa yi tam du mooy la kanam.
Waaw, wax dëgg Yàlla, keroog àjjuma ba tey de xamuñu ci luñ nekk.
Wallaay dëgg la, xale bu góor bu soppul la nag te am taxawaay.
Billaay, moom la de.
Soo ko gisee sax danga naan am na lu loolu.
Waaw, moom la.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw kay.
Waa kay, doomi jàmm.
Waaw kay, jërëjëf.
Waa kay, jàmm ak xewal. Bàyyi, maa ngi dem, damay julli ji man. Ah waaye.
Ayca, kon nag Mama Dior, tàggool ak mbokk auditeurs yi, bu ko defee beneen kàngam a ngi ci gannaaw. Wala gis nga ñu bëgguñu nga dem, te ngaa toog rek ba ci kanam.
Ma dem, bëggunu ma dem.
Ayca, jëlal kooku kon.
Allo. Waaw, naa def? Ça va, alhamdulilah. Ah. Sandaga, waaw, macha Allah. Waaw, Sandaga nee na gaaw jàmm yéex jàmm. Lu la xaw a jaaxal ci yaram bi, soxna si?
Des fois damay tayal de.
Day?
Tayal, tayal.
Dangaa tawat?
Damay tayal, tayal.
Dégg ma de bébé. Ah.
Mais day mel ni lu diis, damay tayal.
Dangay tayal, waaw, tayal, tayal, tayal ba sa xol bi tayal, xol bee tayal. Moom kay ku lay def loo dara moom bëgg na laa sonal moom.
Waaw.
Waaw, loolu moom am àndandoo tamit da koy def. Bu njëkk nag meloo woon noonu.
Waaw.
Bu njëkk dangaa sawaroon, sa xol di firi, mais léegi xol bi fireetul. Ba pare dangaa am ay soog, am ay naqar ba nga xam ne dangaa xaw a dem bañ soxorloo na ma Yàlla.
Waaw, dëgg la kay.
Ah, maa la ko wax léegi moom dangay dem ba nga xam ne mooy loolu. Nee na nga génne lu weex sarax ko, boo ko mënee nga génne nàkk ceeb sarax ko sa wàllu taayal boobu, dégg nga?
Lan ci?
Nàkku ceeb, ceeb la ñuy wol dëbb ko.
Waaw.
Ci machine. Def ci meew ba mu neex, def say fromage, def say yu baax ak sa suukar.
Waaw.
Nga dagg ko jox xale yi.
Waaw.
At yi nga am dina ubbi say wërsëg, dina la jàppale ci wàllu wér yaram gi. Xanaa xamoo ne taayal nga, mais ba yaram bi tam wérul.
Waaw.
Waaw, maanaam ni mu war a sa war a dëgg dëgg dëgg, sa deret bi circulé normal, nga mel ni ku yëg ne yow mii nekk nga, yenn saa yi day mel nekkoo.
Dëgg la kay.
Waaw, looloo tax. Waaw, ana ku góor nga nekkal, sëñ bi?
Dafa xees wala dafa ñuul?
Ah?
Ku xees ki wala ku ñuul?
Ku xees ki.
Ku xees ki. Ah, maa ngi déggante wu ñu de.
Ah waaw, moom kay moom laa la wax, moom moo xaw a mel dafa xaw a.
Bii moo vide wala bu sa bos?
Day ah.
Sa bos moo vide wala bii?
Ah.
Vide.
Waaw.
Vidul.
Kon bii la.
Waaw, kon boobu la. Ma ne ku xees ki de moom moo ne mooy waa ji mooy wax ba de.
Ah.
Ku xees ki moo baax, xaw ma lu tax déggantewu leen.
Ah. Dañoo ça fait une semaine fekk dañu doon wax.
Waaw.
Benn débat nii après ñu gëj a déggante daal.
Lan ngeen jotoon daf la xawoon a ngeen xawoon a werante?
Waaw.
Waaw.
Mu ne ko dama gaaw a gis sama bopp, dafa wax di foo daal.
Waaw.
Waaw. Après ñu gëj a déggante.
Dina ñëwaat moom, est-ce que tukkiwul?
Ah.
Moom est-ce que voyagé wul sax dem mel ni tukki bu ko bett?
Ah, xaw ma, mën na am tamit.
Déedéet, dama takk jabar.
Waaw kay, kon am na lu lay sàmm kon. Waaw, am na mag.
Moom est-ce que bëgg na?
Ah.
Est-ce que bëgg na? Parce que dama ko wóoluwul moo tax.
Ku xees ki bëgg na, mais yow ni yaa ko may fenn foo ko wóoloo. Loolu moom, loolu moo ko énervé, loolu moom xam na ko de.
Ah.
Xam na ne wóoluwuloo ko te moom ku baax la.
Ah.
Waaw, loolu.
Wala amul jabar?
Moom gisuma jabaram.
Ah.
Ma de gisuma mu am jabar.
Ah, mais am na jabar de.
Mbaa na am na jabar?
Waaw.
Ah, ma de gisaguma jabar, xëy na kon maa gisul bokk. Wala nekkut ak jabar ji, wala seen diggante neexul.
Waaw.
Waaw, waaye jabar dañuy wax de, man gisuma ko. Jabar ja war a wax bañ war a wax jabar.
Waaw.
Moom fi mu ne day wër jabar sax, day wër soxna sax fi mu nekk nii. Bu amee soxna jël. Moom bu ngeen nekkoon tam ba ci kanam tuuti te ngeen mën a déggalan, da ngeen mën a déggoo. Moom bu soobee Yàlla yonent bu sëy lay wax, waaye doo ko gorote, day takk jabar. Maa la ko wax. Bu ñëwaatee jël ko te nga saraxe biskit ak suukar ak tàngal.
Biskit, suukar ak tàngal laa saraxe.
Waaw, nga saraxe ko tàngal bu la neex nag ak miskit ak suukar.
Waaw.
Waaw, boo ko defee daal dina baax ci yow bu soobee Yàlla.
Waaw.
Waaw kay, defal sarax yooyu pour l'instant.
Léegi wàllum liggéey bi nag?
Xaaral, pourtant liggéey bi yaa ngi ciy doog doon gaa si da ngeen di liggéey fu kawe. Bureau yi dafa xaw a kawe.
Dafa xaw a taxaw, waaw.
Ah.
Dafa xaw a taxaw, waaw.
Waaw, dafa xaw a taxaw. Mu ne boo mënee jënd yére palmaan. Lu mel ni cuub.
Waaw.
Waaye dafay palmaan, day taqee. Boo ko jàppee day takk say loxo.
Waaw.
Waaw, bu ko defee boo ko saraxee baax na. Foo ko saraxee ci wàllu liggéey, bu ko defee mu dox na mu war a doxee.
Cuub laa jënd ma saraxe ko.
Waaw, cuub daal ngay jënd sax, boo ko amee tam baax na.
Waaw.
Waaw, boo ko saraxee liggéey bi na doxaat.
Bu dee amul cuub nag, amul beneen yére bu ma ko mën a changé?
Ah, loolu la ma wax de, yére man de cuub la ma woon buy taxee loo xam day takk sa yaram.
Cuub baax na, cuub baax na, waaw.
Waaw, cuub seeru kooku am na yoo xam boo ko waree di ko gis.
Waaw.
Palmaan na ngay ut. Waa kay doomi jàmm, boo ko defee na baax incha Allah.
Léegi wàllum tukki nag wala voyage yooyu?
Xaaral ma ko. Yow kay tukki bi kay fa ngay liggéey ji. Tukki bi kay boo ca saraxee cuub bi la day sotti.
Waaw.
Maa la ko wax parce que boo demee avenir bu baree bari foofu la lay fekk.
Waaw, parce que dama doon jàng après ma arrêté jàng bi moo tax.
Ah.
Ma ne parce que dama doon jàng après ma arrêté jàng bi moo tax.
Danga bëggoon jàng?
Dama doon jàng après ma arrêté jàng.
Ah waaw, njàng mi kat arrêté nga ko, waaye du ñàkkat du teyoo arrêté ko, dafa mujj naqari.
Waaw.
Njàng mi mujj na daal doxatu na mu war a doxee, mel daal dangaa xaw a bloqué wu.
Waaw.
Waaw kay, léegi nag yow de préparé nga tukki te nga saraxe 40 papier blanc ak 30 bekk suukar, benn, ñaar, ñett, ñeent, 30 bekk suukar ak 40 papier blanc.
Waaw.
Ak big fóotar. Loolu ngay génne nga saraxe ko.
Waaw.
Waaw, bu ko defee di nga dem te boo tukkee dina baax ci yow trop, macha Allah. Waaw, génne sarax yooyu. Ah.
Wàllum relation nag, wàllum relation.
Ah.
Wàllum relation.
Bye.
Ayca Mama Dior, kon nag nga tàggoo ko mbokk auditeurs yi, da mbokk tàggoo bu dul tàggoo, di leen jox leen dig daje ba suba ak jàmm incha Allahu rabbi.
Maa ngi ci war antenne bi sax ba ca kanam.
Yaa ngi ci war antenne ba ci kanam, waaw. Ayca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mama Dior Ngom moom laa àndaloon